Ni mu ngi lay woo, yaa ngi gis appelem bi, jëloo ko. La nga doon wax ci moom, dafa bëgg bu dee góor nga, nga ñëw ci live bi, ñëpp teew, nga wax ko ko te nga tey rek mu xar sa tontu. 77 488 45 15 mooy numéro Idaly. Message leen ko ne ko: Idaly, tonton Serigne nee na nga ñëw fii, la nga doon def vidéo tungu ne du teew ñuy nataal, kaay ci live am nga wax ko ko. Boo waxee mu noppi, mais buy wax na nga noppi. Mu gaaw, ndigal la, dem leen indil ma ko, woowi leen ko mu ñëw. Appel normal yeeg message yi na gaaw, dama ko soxla. Lim doon wax mu wax ko, ndax góor kat boo amee fiti def vidéo ci sa moroomi góor, bu la woowee téléphone nga war koo wuyu, nga wax mu dégg. Téléphone bi musul fay, mu ngi nii di sonné, mu ngi nii di sonné, musul fay. Vocal leen ko, ne leen ko: Idaly, Cheikh Ahmed nee na bu dee yow góor nga, foo war a dem toog, taalal sa téléphone woo ko moom mu wuyu la, ngeen wax. Su boobaa rek wax ji jeex. Ku ma yeb da nga fekk may nelaw. Maa ngi live nag fi léegi 2 heures de temps. Message leen ko na ma fekk fii. Góor yebul te kenn du yeb, incha Allah. Et dama ne Cheikh Ahmed Cissé la ñëwati na. 18 heures moo jot wala 19 heures wala 20 heures, dégg naa 20 heures la ci Sénégal.
Cheikh Ahmed Cissé.
Get da ngeen di toog fii ma wax leen xam-xam, ñu boole koog ambiance affaire bi ne.
Waaw waaw. Ki may bëgg a way moom
E na leen rox mu baba.
Cheikh Ahmed Cissé.
Déggal li.
Alaaji Malick Cissé sa baay.
Moom.
Yaay Xadi Soxna mooy yaayam. Doomu yaay Jabel Sekk. Jabel mooy Chéri Fatou Seck. Baayu Ahmed Seck mooy baayu Tijaan. Baayu ma Fatumata Zahra yi. Cheikh Ahmed Cissé. Ñas Kumba Abdallah. Borom baatin bi lay woo. Borom andala lay woo. Borom doy waar lay woo. Borom fitalu ñaari ngembe ñi. Dang ciy tooñ di ci fayu. Dang ciy tooñ di ci fayu. Man de.
Sang bi génn na, man mii bëgg maa attaqué. Te lépp yow la.
Non non.
Paa bi bàyyi ma.
Rox.
Nga ni?
Lenn moo mën a am, man danga may bàyyi, may ma liberté, man ma wax li ma bëgg a wax suma ay bal, mais munoo am sa papa.
Waa déedéet, doo ko fi waxe parce que yow man de, ah déet, yow gis nga fi mu toll nii, gis nga nag paa bi. Paa bi nag wax ak moom jot na, wax leen nag paa bi mu arrêté. Sang bi démb live na de. Te démb li mu doon wax, man mii man maa ko moom. Bàyyi ma.
Maanaam wax ji dama ci xaw a cof wala yow rek la cof?
Man mii la cof démb te lépp yow la. Paa bi bàyyi.
Non, loolu mayuma ko mayuma ko loolu. Maanaam
Dama ne la waa wuyu ma, man bëgg naa ko. Génnal ci sama relation. Ay waay, lii mbaa jàmm la.
barki Seex Ibrahima Fall sa maam Lamp Baabul Muridina, bu fekkee wax ji dala cee xaw a cof tuuti dina ko lekk.
Paa bi bàyyi ma, ba bàyyi ma laa la wax, bàyyi ma te nga génn ci samay relation.
Bu dee dala xaw a cof,
Waaye kii du ma bàyyi, kii sonal na ma.
bu dee dala xaw a cof, barki Seexul Xadim dinaa ko lekk. May ma ma wëri vidéo bi.
De gis nga man yow fi mu toll nii, yow di nga jooy ba wadd. Xam nga damay dem Bruxelles. Sa xol bi daggagul sax.
Bruxelles, looy def Bruxelles?
Muy loolu dama koy seet, ñu dem toog restaurant waxtaan.
Laa ilaha, Rox yàq neen la.
May dem Bruxelles.
Gàllaaj gi ñu la sànni nag jàpp na.
Waaw, gàllaaj gi dama ne la dama jàpp, bëgg naa.
Fu mu nekk nii saraxi moccaat bi nga ma digaloon, saraxi maccaat bi nga ma digaloon, yow yaa war a génnee saraxi maccaat.
Di nga gën a jooy. Di nga jooy ba lemu.
Doo dem.
Sang bi sans rien. Paa bi nga iñaan mën a yàq diggante. Dama bàyyi ngir yaa sang bi démb génn na de, mer na de. Waaw, Yàlla baax na.
Man dégguma ko. Xam nga benn bis la doon live di wax, ma may ko fleur, ñu bloqué ma. Bañ ma bloqué ba tey débloqué wuñ ma.
Moom de démb mu ngi kee de naan dangay lebal nit lu baax mu fay la lu bon.
Nit ñi jëruñoo wóolu. Ma xam ne kii li muy wax nii, man xam naa ne man je me sens visé, te lépp yow la paa bi lépp yow la.
Non, bu mu wax loolu, ndax su fekkee ne lebal lu baax nga fay ko lu bon, barki Sëriñ Bamba yaa ko lebal mbaax, ndax yaa ko siwal ci TikTok bi, yaa tax mu am bayre. Bu ma wax loo de.
Non, yee moom fekk na mu siiw, waa Sonko la. Waa bàyyi noonu rek ja. Zara ngi noonu. Zara
Génnal ci Zara te ñëw ci Makoy mii may wax ngay jëlale naan Zara ngi noonu.
Waa ton xam nga Zara, man de Zara séenaguma la man nga yëg laay fam, te xam nga yow da nga bëgg xale bu ñuul.
Mais life fu Zara, partage leen ma ko, ma dem si Zara.
Ah, Zara de cekkatiku ter ba pare nag ragalul ay bal lay wax.
Mais duma la nëbbu nag, man tamit fan yi maa ngi ci mbëggeel, benn gel bu nekk Canada lay nekkal.
Ah. Man de damaa sonn, man sax ñaari weer mu ne ma takk naa.
Non, bii mooy 43e gel rek la, bii bëriwul.
Ñetteelu weer mu naan Ah, man kay damaa jaxasoo, lépp kenn mënu koo wax ci TikTok bi, waaye jabari bari nañ.
Mais bii
Man de dañ maa présenté ba ma daw.
Mais bii moom bu ma la ko présenté, xamal ne mooy last, moom mooy last ba pare. Li gën a garaaw, barki Sëriñ Bamba nee na bu bëggee nelaw sa voix lay teg pour mën a nelaw, te jigéen la.
Yow ah. Bàyyi ma, man damaa sonn noonu nga ma defoon ca keneen ku jekk ga nekkoon fee. Dama sonn te xoolal ku mu indi nag, ku ma présenté ne ma sa fans la, maa sonn.
Non, non, non.
Kii de bi mu demee États-Unis léegi, est-ce que amu fi juróom-ñetti jabar ak juróom-ñeent?
Non, 43 gel, 43 gel, ñeenti jabar, loolu bariwul.
Paa bi dañoo ngi nii.
Fu mu nekk fu mu nekk kii mooy last.
Paa bi de chaque jour mu takk.
Man kii moom bu ma ko xasee ba takk nii moom na nga xam ne am nga tata à vie, tata à vie.
Ah, fan la, Sénégal la wala Gambie?
Non, Canada la nekk, mais sénégalais la.
La ah ana
Njool na, xoolal, 1 mètre 89 lay mesurer.
Ah, ana sama beneen tata ba nga ma ko présenté woon, ku jekk ka rek te ñuul te taadi wër ko, anam?
Non, ko xamatuma sax turam, yow bu ko tudd fii.
Ay waay, ay waay, ay waay, ay waay.
Xamatuma turam.
Man de nee naa aras bu fekkee moom danga faa am link.
Kooku ndee na.
Yaag maire bi dëkk France, dafa mel ne aras da ngeen faa am link.
Ñun ci link Amina Poté bi leen bokk, moom it am na link aras.
Ah, xanaa sama waa jooju.
Sa waa jooju Amina Poté, moom it am na link aras de.
Naa yee kooku de tubaarikàlla.
Mais nag maa ngi la gis temps yi nii nga nekk ci benn erreur.
Ah ah.
Waaw, njuumte la.
Ah.
Gis nga Jaara,
Mm,
jëkkëram moo baax rek, mais bi mu sëyee ba tey wëyut lu ñu xam.
mhm.
Wëyam bii di génn na la leer ne bu baaxul rox fii laay teg Jaara di ko daggat daggate.
Non, non, sama xoolal sama jëkkër la way rek lay de sama doom la, sama doom la.
Non, mais nañu ko wan, nañu kañ la woy bi war a génn?
Dama ne la lu neex, lu neex lay way, lu mu ambiance ci digg réew mi baaxul.
Kañ la woy bi war a génn?
Defuma benn erreur.
Kañ la woy bi war a génn?
Tubaarikàlla, papa naa ambianceur, loo ambiance ci digg réew mi neexul te pourtant kenn
Ah, bul kii de, ñëmax ñëmax yi ñëmax kooku mënut, waxuma kooku.
lan. Barki Seydina Muhammad dafa mën min mokkal maîtriser mën a sol.
Non, kan ngay wax, Bas Cung wala lan? Bas Cung mënut de.
Yow kan ngay waxal ni kan?
Non, Jaara mu Cees, déglu ma bu baax rox, xam nga yow da ngay dugg ci.
Déedéet, yee permettre ma la ko, sama jabar la.
Waa xaaral ma ñëw, même ma ñëw.
Non, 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 man dama foog ne non, non.
Waa même ma ñëw. Même ma ñëw.
Billaahi.
Waa xaaral ma ñëw, déglu ma.
Ah. Waaw.
Jaara bi mu sëyee ba tey
Waaw.
wëyagut lu ñu xam. Wëyam bii di génn laa la wax ne maa ngi la gis nga koy promouvoir.
Waaw.
Bu wëy wi génnee te neexut,
Ah.
kenn duñu àtte man ak moom.
Waa léegi non, non, kenn du leen yow way bi man maa la koy partagé avant tout suba.
Ah.
Suba dinaa la ko partagé nga déglu. Jaara dafa mën a way de, ba pare dafa polyvalent. Te Matar Diop suba teel moo ko produire, ba pare cassette bi dafa polyvalent, lépp a ngi ci biir.
Man moom soo tuddee Matar rek yàq waxtaan bi. Matar tamit xaw ma Matar ngoon.
Ah, luy loolu, ki nekk xale doon sëy.
Waaw.
Macha Allah, mën a woy ba bëgg a dee, jëkkëram jàppale ko, bëgg leen a wan.
Non, mais balaa muy sëy mënoon na wëy, mais bi mu sëyee ba pare kenn déggatut ko.
Waa nda non, non, looloo tax nag lii nii lépp nag jëkkëram la.
Ah.
Jëkkëram ci boppam moo ko jëlaat dugal ko studio, jàppale ko ci lépp nag.
Ah.
Ndax xam nga jëkkër ji macha Allah artiste la. Ay tableau lay defar.
Mooy dessin kat bu mag bi nga xam ne moom la tubaab yi di xaccoo dessin.
Waaw. Moom laa lay wax, Aline Diagne tam ñëwoon New York temps yi rek dafa ko ba moo ñeeku.
Waaye mbéj ma, waay rox lu yow dee ma wax balaa may toj kaas yi, wax ma.
Ah. Ah, mu ngi noonu nag. Ah, koo koy jëkkëram de Jaara kay macha Allah
Ah. Wuy ma, wuy ma, wuy ma rox.
daa amoon doom accouché rek nekk ci sëy bi, mais xale la te dafa mën a way.
Rox, wuy ma, wuy ma rox.
Ah.
Mutel waa live bi buñ ma dégg, dama ne
Ah.
Jaara jëkkëram mooy defar tableau yu am solo yoo nga xam ne président yi moom la ñuy kii moom la.
Yi nga xam ne moom la ñuy dugal ci musée yu mag a mag a mag yi nekk ci àdduna bi, mu discret ne patak organisé toogul xam.
Waaye yow waaw, wuy ma doom, kaay ngeen ko jël ci suuf.
Barki Seydina
Mënoo ma woon a wax lii, man ma waxal Jaara yu baax, yow tamit nga may bàyyi ci biir.
Lii dama ne loolu aajowul de, xale bee ñëw, xale bu ko neexee sax mën na toog bañ a, mais jëkkëram ci boppam moo nekk open mind, moo wane ne jigéen kat da koo fekk ci métier mu léegi xam nga tey am na ñoo xam ne tey jii bu doon
Maanaam comme li may digal góor ñi naan leen de leen jàppale jigéen ñi, moom jëkkëram da koo jàppale.
jëkkëram nag noonu la def ndax da koo fekk ci métier.
Waaye Rox, kii nit ku baax la waaye.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Kii nit ku baax la, lii réew mi dañ koo war a xam.
Looloo tax nag ah, mu ngi nii de, moo tax mu dugalaat ko studio, def ci lépp, fexe mu dugaat, mais Jaara bu ko neexoon mënoon naa toog sax.
Nu jëkkër ji sant?
Mais jëkkëram moom moo ko fekk ci métier.
Aliou nan la? Aliou num sant, Rox?
Aline Diagne mu baax mi rek, artiste international.
Waaye Jaañ naar kii maamam yi ñooy borom Dakaaru, ñoom la.
Ah, tubaarikàlla de, xale bu discret, macha Allah, di jaay di boo demee ci musée boo dem ci Europe ak Amérique, ay tableau ba nga fa doxew ko waxew ko social bi indil hôpital yi ay
Ndeysaan. Kerek bi ma demee White House di ko xool maag mbës nii, man dessin bi ma gis ñun bind fa Aliou Diagne, ndeke jëkkëram moo ko décidé.
Waaw, mu ngi noonu nag. Keroog rek musée New York boobu dëbb na ko temps ba mel ni bëgg a jóg suul ak Dakaaru si la bàyyi bu ñëw ku ñëw toog au calme.
Dëgg la, dëgg la.
Kooku sama frère la de, kooku sama bakkan laa ko teg fii.
Non, suñ frère la, suñ frère la, ñoo ko bokk.
Waaw, waaw, suñu frère la nag.
Ñoo ko bokk, ñoo ko bokk, suñu frère la.
Jaara nag bu son bi génnee partagé ko, suba lay génn la 14.
Suba ban heure la son bi war a génn?
Ah, yow kay buñ kii génnee rek man dinaa la ko seen clip bi exclusivité. Suba dama la koy buux rek nga daal di koy ubbee live bi.
Ay, bu son bi jaarut yoon, ajaratu Rox.
Moo bi de neex la def bay bëgg a dee, barki yonent bi. Jaara way rek lay def, daf day lekk xale yi normal. Voix bi neex na te mën na way te dafa polyvalent. Ba pare sa xarit ko kii Matar Diop suba teel moom moo defar cassette bi.
Non, suba teel moom mën neen, mën neen léegi. Kon
Ah, moom la de. Waa kon nag bu kiiwul kon dangay wax ak kon waa suba teel.
Kon léegi xam nga nu ñuy def. Neen jox.
Ah, aka nekk nitu intérêt. Eh yow wuyu ma, génnal foofu ñaari ginaar. Matar Diop suba teel mi ma ci Matar Diop suba teel mi ma ci tudd moo tax nga man daal paa bi bi
Xoola, no, no, wëy bi dina neex, wëy bi léegi. Kon xam nga nu ñuy def, Rox? Neen jox rendez-vous àdduna suba 18 heures la Jaara Thiès di génnee clip album boo xam ne thème la, wëy na lu ne, lépp lu ngeen di xalaat ci àddina mu ngi ci biir.
Waa nan. Waaw, tem waaw.
Suba 18 heures heure Sénégal, na ngeen connecté, 19 heures Paris. Loolu xam nga ban heure lay doon? 2 heures New York, ñu bomb ko ba àdduna yàqu.
Dëgg la, te ba pare nag kaay ma expliquer la bii paa.
Waaw.
Jaara dafa maanaam dafa ñëw ci africanité bi, ndax xam nga jëkkëram artiste peintre la. Yaa ngi dégg?
International dama ci yokkal international bi.
International moo tax nag bii paa dafa ñëw nag ci affaire comme ça africanité bi. Maanaam fa la basé wu ci tenue yeeg lépp.
Oh.
Su bëggee réew mi tubaarikàlla boo bëggee dégg dëgg.
Rox, am na lu suma xel dem de.
Waa ñëwal.
Est-ce que jëkkër ji, nga foog ni mu nekkee artiste international noonu di dessin lu président yi di xaccoo, est-ce que Jaara tam warut a jël loolu, nekkul ne loolu la jël def ko mélodie war a dëbb réew mi suba?
Waa
Xalaatoo loolu?
Jaara mi nga xam ne léegi sax laa wax dafay dessiner, xanaa gisoo ko léegi jëkkër ji jàngal na ko.
Ah, jëkkër mën na lu ne, jëkkër mën na lu ne.
Jëkkër ji boo tiimee ay tableau nii da ngay foog ne alxuraan lay bind, nga sori ko tuuti ci ngay xam tableau bi lan la ci desee ne lu garaaw laa lay wax nii, barki Seydina mu xam.
Kon daal bis ni ki tey man Jaara laay topp.
Ah ah waaw waaw,
Nga ne Subatel Musique ñoo produire affaire bi.
Matar Diop la, waaw waaw, moom moo ko produit.
Ak a mën Matar Subatel.
Dëgg la de, Matar noonu la mëne waaye noonu la dange.
Ah,
Dafa mën.
réseau baa ngi dem, dégguma.
Lu kaa génneel ñaari butéelu ndox. Ah
Réseau bi ci boppam moo commencé dem, déggatuma dara.
ah, waa réseau bi dina daw, ku nekk rek fa nga bëgg ñu laal fa la ñu naan cuqu laal. Baan xam nga man xam nga tubaarikàlla yow yaa ma yeb.
Xam naa maa ngi dem ba ci kanam, réseau bi neexul foofu.
Waa dangay dem diggante papa ak doom la fi ma laal arrange.
E kontaan naa, ajaratu Rox la. Jaara Thiès suba la war a génnee wéy bu neex, 18 heures heure Sénégal. Na ngeen ko xaar, dafay am solo te am maana. Képp ku may wax lu ma arrangé wu, réseau bi neexul.
Ahmed Cissé.
Fi mu nekk nii nag benn problème ngeen am, live Rox ngeen jëm wala fii ngeen di toog yi dama jaxasoo ut ñaari téléphone nag jot na ci réew mi.
Yaay Xadi Soxna mooy yaayam.
Fi mu nekk ni Rox wàcc na téléphone bi, xamu leen da ngeen di toog wala da ngeen di dem. Ñaari téléphone dama ne wut ko jot na ci réew mi.
Jabel mooy
Fi mu nekk bu ngeen amoon ñaar da ngeen di déglu fii di déglu fële, waaye benn ngeen am.
baayu Ahmed Seck, mooy baayu Tijaan, baayu ma Fatumata Zahra yi. Cheikh Ahmed Cissé
Ñas Kumba Abdallah
borom baatin bi lay woo, borom andala lay woo,
Lépp ci boppam du pour jigéen rek, góor yi da leen diw seen tuñ yi ba mu nooy. Tuñ dafa am àq nii.
borom fitalu ñaari ngembe ñi dang ciy tooñ di ci fayu, dang ciy tooñ di ci fayu.
Très bien. Ko defee xoolal nga ne nii.
Man de bëgg
Boo sourire day rafet. Te ku la foon sant Yàlla, waaye bàyyi tuñ mu xar ñu naan góor Yàlla nga. Imbécile yi xaj ga kay, waaye doo góor Yàlla. Kenn musul.
doomu yaay jabeloo ciri Fatou Seck, baay Cheikh Ahmed Tidiane, baay Ahmed Tidiane laaji, baay may Fatumata Zahra. Ey man de bëgg naa la Cheikh bi,
Man de bëgg naa la. Waaye yéen doo leen ma indil Idaali fii mu ñëw fii wala dafa daw. May leen ma ma joxaat leen numéro Idaali. Ngeen dem message ko.
borom baatin bi lay ji,
Ngeen woo ko.
borom amdala lay ji,
Ne ko Idaali Cheikh Ahmed Cissé mi ngay duulal di ko fenal nee na nga ñëw fii li nga koy wax mu jot ko. Wala bu subaa nga taal sa live moom mu fekk la fa.
borom doy waar lay
Lépp looy wax rek moom day noppi, mais buy wax bul ko interrupt, bàyyi ko mu wax ba pare.
Cheikh Ahmed Cissé. Kaolack nee nanu yow, Gambia nee nanu yow,
Di nga xam ne li ngay wax dëgg la, war nga ko wax wala waruloo ko wax. Numéro ma joxaat leen ko 77
soo demee ba Gana nee nanu yow, Angleterre nee nanu yow, borom baatin bi lay ji nooy, dang ci tooñ di ci fayu, dang ci tooñ
404 488 45 15. Waaw, dimbale leen ma ngeen woo ko, man maa ko soxla.
tooñ di ci fayu
di ci fayu, dang ci tooñ Cheikh Ahmed, dang ci tooñ
ey
borom amdala, borom baatin bi lay ji, borom faydu bi lay woo, bi lay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, borom baatin bi dang ci tooñ, bilaay dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ.
Lay
Man de bëgg naa la Cissé.
Ñas Kumba Abdallah Mame Baye Ñas sunu sëriñ yaa sunu sëriñ.
Cheikh Ahmed Cissé neexu leen, sama waa ji neexu leen, waa jaa ngi nii,
Cheikh Ahmed
sama waa ji mën na waay, waa jaa ngi nii, sama waa ji mën na waay, buur gën na def ma doole.
Cheikh Ahmed Cissé
Ay Cheikh Ahmed dang ci tooñ,
un di ci fayu.
bilaay dang ci tooñ,
Cheikh Ahmed
baatin bi dang ci tooñ, waaw dang ci tooñ, borom doy waar dang ci tooñ, borom Abdalaay dang ci tooñ. Waaw Gambia nee nanu yow, Nigeria nee nanu yow, waa London nee nanu yow, Merina nee nanu yow, Ndakaaru nee nanu yow, Ghana nee nanu yow.
Cheikh Ahmed Cheikh Ahmed Cissé
Waaw waaw dang ci tooñ, Cheikh Ahmed Cissé dang ci tooñ, sëñ bi dang ci tooñ, Cissé ngaari dang ci tooñ.
Cheikh Ahmed
Bilaay soxna Xadi mooy sa yaay, Alaaji Maalik mooy sa baay, yow yaa ka baaxi baay, Cheikh Ahmed yaa ka baaxi yaay, baatin bi dang ci tooñ, baatin bi dang ci tooñ, Cheikh Ahmed dang ci tooñ,
Cheikh Ahmed, Cheikh Ahmed Cissé, Cheikh Ahmed, xam nga ni dinaa la way, yaa baax ni dinaa la way, Cheikh Ahmed Cissé. Waaw waaw, Cheikh Ahmed.
Dang ci tooñ.
Yow di ci
Yéen du ngeen ma bàyyeeg paa bu réew beeg paa bu tojotoo bi. Paa bi de dara safu ko. Paa bi dara safu ko. Dara fereje ñeentewut paa bi. Ami Collé Dieng de paasam bii ci laay yàq suma journée bi man. Man Ami Collé rek laay topp. Vidéo par vidéo. Vidéo yi nag da ngay am courage 9 minutes. Dama koy topp bam jeex. Dama ko daf balaa sax ma ne ko dëgg la. Xam naa ne bu yàggee réew ak caga di boo ko ci génnee de yëpp jeex. Problème bi am problème mu Ami Collé ci boppam boo ci génnee réew ak caga li ciy des tuuti la. Yàlla na gudd fan te am jàmm. Dama ko bëgg daal, man ci moom laa abonné. Nee na dama ko davalaa sax. Ma koy seetaan nii di ko topp. Soo ko ci génnee de li ciy des du jeex, lu ciy des du bari. Kenn xamul lii lan la, dama jaxasoo. Waaye nag de leen bàyyi xel waxi, de leen bàyyi xel waxi Ami Collé yi. Ah, da ngeen di jàpp ne nangam ak nangam la, waaye am na wax yoo xam ne boo ko déggee daf lay permettre nga xam ne lii dëgg nga ca. Daf lay permettre nga xam ne lii dëgg mu ngi ci. De leen ko déglu bu baax a baax te di ko bàyyi xel. Man damay jël suma temps ci moom di ko déglu. Mais sénégalais nag dalay qualifier fenn. Sénégalais bu ne da ngaa réew rek danaan da nga réew, bu ne da nga dof danaan da nga dof. Waaye de leen déglu Ami Collé bu baax. Li muy wax xam na ko, am na preuve te leer na nañ. Te sénégalais bu la bëggee jabolise danaan da nga dof. Waaye gis nga nit li ko naqari ba di ko naan loo sàngara muy màndi di wax, màndi na dëgg la, mu ngi wax dëgg la, waaye la ko naqari mu nga ca. De leen ko déglu bu baax. Ku jege Yàlla la nag. Benn ñaar mu tudd Yàlla, benn ñaar mu tudd Yàlla, te fa muy tuddee Yàlla fa la war a tuddee Yàlla. Ami Collé fa muy tuddee Yàlla ci waxam ji fa la war a tuddee Yàlla. Lu garaaw laa leen di wax. Man xam ngeen kenn mënuma nax ci communication, dama koy déglu, jël suma temps déglu ko, dina ree, dina nangam, dina nangam, di lu nekk, mais lam lay wax déglu leen ko te ngeen jàng ci, te bu leen ko juger, bu ko kenn jooj. Da nga dof, da nga nangam, da nga nangam, ñun ñëpp ay dof leen. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam den ko laaj kan mooy dof, mu ne kuy dégg lu nit ñi du dégg di wax luñ dul wax rek dof nga. Te yéen ñëpp yéen a ngi dégg lu nit ñi du dégg, yéen a ngi wax lu nit ñi du, kon ñun ñëpp dof leen. Ça dépend ci kan fan la sa mesure dof am rek. Ami Collé mii bàyyi leen ko xel te di ko déglu, te ngeen xam ne ñun ñëpp nag dineen tollu moment yoo xam ne stress dinañu def loo luñ bëgg te def, wax loo ñu luñ bëgg te wax. Loolu moom ci àdduna leen ko fekk. Ngeen bàyyi wante xel rek, ngeen bàyyi wante xel, mais waxam bu leen ko jàppee waxi ko dof de. Yow te nga ma bàyyi ak suma lip si ñu ngi gloss, danga ma promettre woon dara, ma toog di la xaar defoo ko, fàttaliwu ma la ko, dama bëggoon nga mu dem ba passé, yow nga xam ne da nga fen, fenal nga ma te man xaaruma woon loolu ci yow, waru la. Yow mi may gaaruwaale xam nga sa bopp. Yaa nga Atlanta toog pour mu leer. Li nga ma promettre moom waroo ko woon a def. Li nga def ñaaw na torop, ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na, ñaaw na ba ci kanam Yàlla. Loolu jekkul, rafetul. Na ngeen def nag, mbaa yéen a ngi ci jàmm? Da ngeen non Tida Inis mu ngi Mississippi. Suma taalibee kenn ku ne xam naa fu mu dëkk. Tida Inis mii di kii nii mu nga Mississippi. Waxuma kooku, man ki may wax nii mu ngi Atlanta, ci téléphone bi la message. Waxuma ki ci TikTok bi, bàyyi leen kooku. Waa léegi dama bëgg ngeen wax ma, da ngeen bëgg ma waxtaan na leen ci relation wala ci néegu sëy Wala ci politique bi Ousmane Sonko ak Diomaye? Lan ngeen bëgg? Lan ngeen bëgg ma waxtaanal leen tuuti ci relation? Waa man nag suma taalibe yi, xam ngeen ne yéen da ngeen du da ngeen amoureux, da ngeen bëgg yëfu mbëggeel daal. Yëfu mbëggeel da leen neex. Yëfu mbëggeel daal seetlu naa ba seet ko ba ci biir. Da ngeen bëgg mbirum relation, da ngeen bëgg mbiru relation. Léegi ñu dem. Yéen ëf ngeen suma bët bi tey wala ëffagu leen ko? Bët bi, suma bët bi, ëf ngeen ko wala ëffu leen ko? Ah, ëffagu leen. Xaaral ma tekk lu ne te ndànk ngeen ëf ko. Bii la góose bi, ëf leen, ëf leen ndànk. Ëf bi, ëf yi na bëri. Ëf da ngeen koy ëf, ëf bu duu. Wala kii naan ma ëf ëf. Bu leen ma def loolu, bu leen ma def loolu. Ëf benn rek la. Yéen góor ñi mënu leen ëf, ngeen naan ëf ëf. Jigéen ñi xam ne nu ñuy ëfee. Góor gu ma ëf dinaa ëf sa lu bon. Dama bëgg ngeen bàyyi xel, yéen jigéen ñi, lii ma leen di digal si. Su ngeen ko bàyyi xel rek dina ma neex. Bu waxtaan bi neex nag ba ngeen fàtte ne tonton sëriñ mi toog amul jabar. Léa awma jabar. Dimbale leen ma, nopp leen ma, takk ma, ma sëyal leen lu rëy. Bu dee fii ba 2026 ku nekkul Amérique wala amoo passeport ñëw Amérique, baal naa la ko. Tiida Inis, yow xam nga ne bi ma la ceesee ba tey, soo nangu woon ñu nekk time bi sa sëy bi neex na, waaye da nga bañ. Ba pare nag Tiida dama ko doxaat mu bañ, ba pare naan ma sëriñ bi, yow suma sëriñ nga, wutal ma jëkkër. Xam nga loolu neexut. Tiida dama ko cees mu ne noonoo, man moom daf ma neex daal, dama ko neex, waaye buggut a sëy ak man, man dama diis, moom àttanu ma, naa ko wutal jëkkër. Yéen a ngi dégg, man awma chance, awma chance. Nopp leen ma, ma sëyal leen. Loolu yabaate la. Lan mooy sëñ bi yemal place ci sëriñ utal ma jëkkër? Man li ma bëgg nan laa koy joxe? Taalibe bu ma ko jox di nga dee. That's unfair. Man daal xam ngeen lan la. Bu fekkee yéen a ngi Europe, am leen passeport mën a dugg Amérique. Bu fekkee yéen a ngi Amérique, baax na. Bu ngeen nekkee Canada, mën leen a ñëw, parce que man awma kayit pour génn réew mi. Xam nga nit ñi dañuy rus di duul maa si mafal gi naan am naa passeport. Man awma passeport, awma green card. Man Amérique rek laa toog légal fi, mënumaa génn. Su ma génnee dootuma dugaat. Wax day leer. Gis nga booy doxaan waxal dëgg. Waaye nekk fii di yaawi naan suma kayit génn na mais bëgguma ñëw. Awma kayit. Man bés bu ma amoon kayit dugg ci réew mi. Damaa amul kayit, lii ma jàpp. Suma problème du dara lu mooy ñàkk kayit. Wax ji na leer. Léegi nag nan ngeen di nekkee Europe ak Amérique, Afrique, ma di leen takk bàyyi leen fa, du ngeen ma jëriñoo, du ma leen jëriñoo. Su ko defee chaque jour ma taal téléphone bi ngeen di jàmb, may jàmb de baaxut. Munuma li ma mën daal mooy bu ngeen nekkee Europe am seen passeport yi, may dagg billet, may fay seen loyer yi Europe, maa leen di sañseel. Bu ngeen ñëwee fii nag ba jàkkaarloog suma jëmm ju sell ji, ba ma ne yolees àndalaa buri ba yëngal, sotti ci kaas naan, taal télé bi mel ni ku amul soxla ci sa jëmm ju sell ji, di seetaan football. Maa ngi xaar àndalaa def réaction. Ah waaye réaction àndalaa, xam nga àndalaa buri nii boo ko yëngalee nii, sotti ko ci kaasi ataaya, naan ko, toog 2 heures de temps après 3 heures de temps da ngay gis mu déchargé la, nga dem ci toilette bi nice, ñëw toog. Xam nga lu muy bañ? Jeeg bu la romb solul slip mu naan bëgër bëgër, wala ay cuus yu ñu takkul soutien. Àdduna la. Dangay gis Burama ne non xam nga yéen dafa am lu ngeen seetluwut ci kooy. Mooy bu fekkee ne góor gi dafa am sa envie dëgg, da ngay toog rek gis koy bi koddal jët, doo xam fu mu jaar. Mais bu amul sa envie dëgg wala mu nooy, da ngay kii muy jóg ndànk-ndànk. Xam ngeen koddal yi ma leen wax, loolu xuuxal jeeg. Loolu mooy xuuxal jeeg. Xuuxal jeeg dëgg-dëgg mooy loolu. Kon nag Ki bëgg ci àndalaa buri bi doon ko laaj, xam ne àndalaa dafa gën a am doole, àndalaa dafa gën a am kattan, da ngay woote Sénégal ak Gambie wala Amérique. Numéro Gambie bi pour Gambie rek la, numéro Amérique bi pour Amérique rek la, numéro Sénégal bi nag pour àdduna yépp la. Numéro Gambie bi 59 35 25. Numéro Amérique bi 929 867 8643. Numéro Sénégal bi nag 77 372 96 96, 77 285 38 38. Loolooy numéro Amérique bi ak numéro Sénégal bi ak numéro Gambie bi. Ngeen dem jëndi. Yéen jigéen ñi nag, gis naa seen ndimbal, gis naa seen jàppandal, gis naa ni ngeen may jàppalee, gis naa ko de. Yéen a ngi may dooleel. Maa ngi gis seen statut yi, gis ngeen koy dugal seen paas yi di ma jàppale. Le 10 décembre incha allah, Europe dina garab gi dina fa nekk, dina nekk Sénégal, nekk Gambie, nekk Amérique, yépp day nekk sur place. Ngeen commandé. Lan ngeen di commandé? Luy tooyal bajo ba mel ni dangaa sawlal bi, lu lay jox envie ba suñ la kattee doo doyal, mais ki lay katt du doyal, ak xorom soo xam ne sooy togg nga koy sànniwaale rek, ngeen di lekk ka naan, kenn du leen tàqali. Lu mu xam wax la, fu mu jëm yóbbu la, lu mu am jox la. Lii la 10 laa koy jaay, dama bëgg ngeen préparer ko. Sur commande la, 200 laa ciy defar, bu paree jeex na. Ku yéex ñàkk. Ku ma jox sa xaalis te yeggagu nag, bu ma ko lekkee, bu ma la fàttee yaay perte. Téye leen seen xaalis ba le 10. Wax naa leen lu ma ci xam. Prix bi le 8 ngeen koy xam, le 10 mu jeex. Dama bëgg bajo yi di tooy, ngeen di am envie. Góor ñi war a katt laa wax, di katt normal muy neex, ngeen di def ci xorom si, ngeen nekk ci jàmm. Àdduna benn bakkan rekk la te dañuy dee. Balaa ñuy dee nag, bu ñu mbëggeel traumatisé, neen nekk ci jàmm. Wax ji leer na de, man bugguma dara lu leen naqari. Oncle Malick, dinaa ñëw Italie ci yow. Nee naa la gis naa sa voice, dinaa la tontu. Man ni may opératé mooy damay am ndigal door a tontu. Maa ngi lay gis, maa ngi gis sa comment ci, gis naa sa message, and you know how much I appreciate you. Bu ma ko buux, bu ma forcé topp ma. How about Italy, how about Italy? Ba bàyyi ma ma free loo ma ko forcé ni kanam bi mel ni caapi yéet nii, bu ma merloo de. Léegi ma kontaan ci yéen, Yàlla xam na ko.
Kasongo yeye.
Waaw, baax na. Léegi li tax ma jantal nii mu jaaxal àdduna, ngeen gis ma may gën a neex nii ci paa, dara defut ko lu mooy di jaay, Yàlla di def muy jar, ma koy def ci sama bopp. Loolu rek la, loolu rek la. Damay jaay am xaalis, def ko ci sama bopp, lekk ko yàpp mu nooy. Ku ma war a stressé ma bala. Yaa ngi dégg? Fu sañse baaxee ma sol. Suma entourage, ku may indil information bu naqari ma dagg la sànni. Ku ma mënta wax lu ma neex nga bàyyi ma. Ñamay àndal nag, ku ma ci dul wax dëgg duma ànd ak yow. Lii rekk mooy suma dund. Moo tax aw ma naqar, aw ma fitna, aw ma problème. Léegi nag yéen jigéen ñi, dama bëgg ngeen déglu ma bu baax. Yéen ñi amagul jëkkër ta tas, dama leen di digal juróom-ñaari mbir yoo xam ne dangeen ko war a def jamono bi ngeen singule, jamono bi ngeen nekkee en célibataire, ngeen ko war a def ci seen bopp. Te wallaahi lii ma leen di digal en tant que seen sëriñ, bu ngeen ko defee du def lu mooy gën a baax. Yéen ñi nekk ci sëy te defu leen ko nag, am ngeen njuumte, waaye njuumte bi du dara, mën naa koo defaraat. Laay fi fajar gi bu ma solee blouse bi dinaa def continuité. Laay fu tey ngoon bi, laay fi fajar gi laa koy def continuité. Léegi dama lay wax waree fi bu ma solee blouse bi, wax la caga bi noo koy defee. Baax na. Gis nga bu ci njëkk, boo amagul jëkkër nga war a am vision bu normal ci sa àddina, yow miy góor, yow miy jigéen.
Have sound vision for your life before getting married. Munoo toog rek dugg ci sëy. Yenn saay na ngeen toog desperate, dama bëgg jëkkër, dama war a sëy, dama bëgg a sëy, dama nangam nangam. Erreur la de. Góori tey yii, góor goo ci gis mu ngi naan dama bëgg jabar ju am njëriñ, dama bëgg ku man dara, may ma jeeg bu am xaalis. Ni ngeen bëggee lu baax la góor ñi bëggee lu baax. Kenn waratut cas social. Premièrement, ci yéen célibataires yi, man en tant que seen sëriñ, na ngeen am vision bu claire ci seen àddina. Lan ngeen bëgg a doon, lan ngeen bëgg a def. Gis nga, dama bëgg yéen ñëpp ngeen xam ne ëpp ngeen togg rek, ëpp ngeen factory pour jur ay bébé, ëpp ngeen loolu de. Yàlla daf la bind, jël taam ci yow, wàcce la ci àddina bi pour raison. Lan mooy sa vision? Lan mooy sa mission? Lan mooy raison bi tax nga exister? What is your reason for existence? Xanaa yow sëy rek nga bëgg, waaye bëggoo mottali sa mission ci àddina. Léegi yow daal, li tax Yàlla bind la, gis-gis bi nga am, lii sa mission ci àddina, mission ci àddina, li tax Yàlla indi la fi, loolu yëpp lijjantiwuloo ko, nga dem di lijjanti sëy. Te gis nga, nit bu xamee lan la bëgg ak fan la jëm, sëy du yàq sa bëgg-bëgg mukk ci àddina. Soo xamee li nga bëgg, xam li tax Yàlla bind la, xam li tax mu indi li la, contraire, boo duggee ci sëy dafay yokk valeur ci sa àddina, waaye du ko wàññi. Te wallahi, ñàkk a xam seen vision tax na nit doon dem dugg ci say yàqu. Ñàkk a xam seen vision tax na nit yàq, ñàkk éducation. Li jàng foore sëye ko yàqal njàng. Am na ñoo xam ne buñ toppoon seen vision ci àddina, tey ay doctorat leen, ñu ngi nekk premier ministre wala nangam wala nangam. Am na ñoo xam ne bu ñu toppoon seen business, muy jaay fonde, muy taxaw ci mbedd mi di jaay, konoon heure bi yéen a ngi ci ay milliards. Mais amu leen vision, xamu leen seen mission, xamu leen seen existence. Rëmbax rëmbaxi ëppal ba bëgg a dee, bëgg koy naan damay sëy, damay sëy, ngeen dugg ci sëy, seen àdduna yàqu. Muy benn. Kon li ma leen di digal yéen sumay nandite, balaa ngeen di dugg ci sëy, fexe leen ngeen xam lan ban vision ngeen am ci seen àddina. Man gis nga, bi ma ñëwee Amérique ak bi ma nekkee Dakar, takkuma jabar ndax dama xamoon lan mooy suma vision. Xam nga lan mooy suma vision? Garabi kooy lay jaay, aw ma publicité, faaw ma vulgaire pour jaay ko. Kattu kooy, ñépp kooy. Boo ko defee ci société bi, dañ lay xas di la bonal. Ndax ñeme naa ko? Waaw. Ndax suma jabar ñeme na ko? Xaw ma. Kon bu ma takk. Ndax suma doom mën na koo dégg ko romb ñu naan ko sa papa caga la, mooy waxi caga? Xaw ma. Kon bu ma jur, naa képp li ma yor ba waxtu jur jot ma jur. Ma nekk fa am jafe-jafe, ñu indi ma Amérique. Duma daw rek dugg ci jeeg bu am kayit. Su boobaa nekkuma góor. I am a pathetic in the name of being being legal in the United States. Ëpp naa loolu. Ma bañ nekk ci suma bopp, takkuma, nekkuma, takkuma, nekkuma, ba am toogaay bu dëgër ci dëkk bi, am fu ma tëddal suma ndong li ba buñ ma mayoon doomi jàmbur mu am fu mu fanaan, am sagari oto bu ma dawalee suma soxla, establish business bi ma war a dundal ba mu taxaw, ma door a xalaat jabar. Nekkul ne bëgguma jigéen de, waaye nit faaw nga am sa vision ci àddina. Bu jabar ñëwee rek toog. Waaye bu njëkk aw ma vision, dama toogoon ba benn bis am 22 ans ne damay takk jabar pour bañ a njaalo. Fooy rek a taxoon ma takk jabar, bañ a njaalo. Lii moo doon suma motif. Ci sunna dagan na, waaye ci àddina baaxul. Ma dem takki jabar, ñu eewu mu laaj ma ndékki, ma dem ci suma papa na ko may ma luñ ndékki. Su añ jotee ñu dem suma kër papa, suma yaay su toogee ñu lekk, moom bu toogee ñu lekk, suma baay di joxe dépasse, yor ma yor suma jabar. Xam nga loolu du sëy. Keroog bi mu amee doom may daw dem hôpital, mënu ma woon a jël taxi, damaa daw ba egg, ñu ne ma sa doom ji gaañu na. Bu fekkoon ma liggéey am xaalis dina juree doom hôpital bu baax bañ toppatoo xale bi du dee.
Gis nga dëgg, boo toogee di ko wax nit ñi, njëkkee ko ci sa bopp. Man su may erreur moo ma def gentleman. Man njuumte loolu erreur la. Di wirde rek nekk ci tarixa bi naan Yàlla Yàlla, naan noo dootuma moy, pare naa fu mu nekk ni damay takk jabar à l'âge de 22 ans, aw ma métier, aw ma liggéey, aw ma palaas, toog naan damay takk jabar ngir bañ a njaalo. Waa njaalowu ma de, waaye de wex na xàtt ci man. Mettit luwuma ko naan nattu laak du benn nattu. Dama make wrong decision at a wrong timing and I face the repercussion and consequence of choosing that decision. Loolu képp la, amut leneen. Gis ngeen, neen bàyyi yërëm tulu beeg victimisé bi tey waxante dëgg. Dëgg gi mooy à l'âge de 22 ans bi ma jugee daara ja, la ma waroon mooy liggéey. Su ma liggéeyee ba am stabilise kër, indi jigéen teg ko fa, ñu avancé ndoor. Lii mooy dëgg. Waaye naan ndeysaan Yàlla da ko teel a nattu, du benn nattu. Bëgg jigéen te ëppal rek a ma ci dugal. Ak naan wa ma min daabatin fil ardi illa ala llahi rizquha, di jëfandikoo aaya alquran n'importe quoi, naan Yàllaay wërsëgal ñëpp. Te ku xiif dem toog ci boole añ bi lekk te ne Yàllaay wërsëgal ñëpp. Alxuraan den koy dégg, Yàllaay wërsëgal ñëpp mooy demal jàngi liggéey dajeeg wërsëgu Yàlla. Lii la de. Ma génn ci yëfi dof yi nit ñi nekk yépp nag, nekk nit njaay. Deuxième bi, bu leen fàtte yéen jigéen ñi, maa ngi leen di digal juróom-ñaari mbir yu ngeen war a def avant ngeen di sëy. Loolu laa leen di digal nii. Wax naa leen benn, joxe exemple ci suma bopp. Léegi nag ñaareel ba mooy faaw nga am source de revenu. You must have source of income, am-am boo xam ne yaa ko moom, yow jigéen ji. Gis ngeen, bépp jigéen bu amut fu muy mën a amee xaalis waruta sëy, kooku sëy waru ko. Dëgg la góor moo war a yor, dëgg la góor a war a dëkkal, waaye war ngaa am ngor ak jom ba ku lay yor du yoraale say day. Xanaa di nga am musuwaar boo fompee say puub. Mooy wutil income, source de revenu. Gis nga boo duggee ci sëy te amoo benn liggéey, nekkoo di def benn business, li muy njëkk a def ci yow mooy dangay jàppe sa jëkkër ATM machine. May ma ma jënd pat, damay gis régal. Suma yaay dafa feebar, dama bëgg a dem xew, may ma ma natt nangam nangam. Yow ndeysaan, sa yaakaar bi nga waroon a am dëgër comme jigéen, faible nga nekk, machine nga jàkkaarloo, amatoo jëkkër, may ma may ma jox ma rek. Moo tax boroom xam-xam mi ñu ne ko kuy sa noon, mu waaxu ba ca néeg ba jàpp jabar ji ne ki yeey suma noon. Ñu ne ko lu tax? Mu ne guddi mu laaj ma suma kàttan, ma dóor ba sonn tëdd nelaw. Bëccëg mu laaj ma suma dépasse, jël suma poche ba mu jeex. Kuy jël sa kàttan ak sa alal mooy sa noon. Et il a raison. Jabar bu nekkee dependent dafay mujj doon ennemi jëkkër ji. Gis nga soo amut liggéey, amoo métier, amoo fooy liggéeyee, yow demoo ci góor, ATM machine ngay wuti, koo xam ne sa mboolem responsabilité financière moom nga koy wékk. Gis nga su boobaa nag da ngay mujj doon imbécile, da ngay mujj doon doomaraam, mais doo doon jabar. Wax ji duma ko suukar de, duma ko oddaka rafetal de. Nii ma leen koy sabeje nii ngeen ko war a déggee, ndax day baax yenn saa ne ñu ñuus la yii xeetu dëgg yoo xam ne sa bopp bi day miir. Su boobaa doomaraam nga, imbécile nga, waaye doo jabar. Su boobaa markati taat nga. Ñaata jigéen ñoo nekk ci seen néegi sëy actuellement di torox ak a sonn, la leen fa teg du bëgg sëy, du nopp seen jëkkër, du Yàlla, dañoo amut fuñ dem. Bis bu góor xamee amoo foo dem, tey nga dee. Dana la tooñ saa yu ngeen toogee moo am dëgg, dana la toroxal te doo mën a dem, dalay abusé ba nga feebar dee.
Bari na jigéen yu toog ci néegi sëy tey, billaahi wal kitaabi, bu ñu amoon kër ak benn 2 millions bu ñu commencé, seen jëkkër xam ne amuñ jabar, waaye ndeysaan amuñ fuñ jëm. Loolu lépp dara defu ko lu mooy ñàkk am liggéey dugg ci sëy, ñàkk am métier dugg ci sëy. Su boobaa yow mbarkati taat nga te doo joxe kat, te ñaari loxo am. Loxo biy joxe mooy nekk ca kaw, loxo bi ñuy jox moo nekk ci suuf. Képp ku sa ndey sëy war ngaa bañ a, war ngaa moytu nekk loxo buy féetoo suuf, toujours ñu lay jox. Maa ngi gërëm diw, moo ma jàppale, moo ma taxawu. Gor gu ne war na koo wax, waaye ku ci dëkk ku ne doo gor. Wa man laa yaskuri naasa laa yaskurillah. Ku dul sant nit du sant Yàlla. Bañuma ko sant nit, man mii damay sant, damay gërëm ba mu neex. Waaye nag dëkk ci ngërmande te gërëmoo sa bopp, imbécile képp ko moom, te duma imbécile kenn nag. Jëri ma ca wàlloog Alsan Samba Yaasin sëti Biraan Jama Jàngo bii, damay ñaan, den may may, damay leb, waaye damay liggéey. Am na ñoo xam ne dama leen di bind message ñaan leen xaalis, am na ñoo xam ne dama leen di leb, waaye am na ñoo xam ne maa leen di may te damay liggéey. Ndax nit ku mëtal amut, ku mët amul. Kon mënuñoo ñàkk a dem saa ñu soxlawante. Mais nag na nga nekk ci yoon bi. Bés boo demee bay ñaan, na nga ñaan koo ko séqal. Bés boo demee bay leb, na nga leb fu sa sutura dut xaawee ko. Bés booy may, mayal sa soppe, mayal koo xam ne te bu amoon jox la ko. Man koo xam ne boo amee dooma jox, duma la may. Man damay échanger, parce que li ma am tey ba war la koo may, mën naa koo ñàkk ëllëg. Kon damay investir ci nit ñoo xam ne bu ma ñàkkee taxaw ñu ma gis leen. Man noonu lay fonctionner. Léegi su boobaa yow liability nga. Xam ngeen li anglais di wax liability, baat bi rek gàcce la. Liability mooy kuñ gàddu, xam ne den laa gàddu, waaye yow doonoo asset, maanaam doonoo trésor bu ñu war a fonk, mais yow bagage bu ñu gàddu nga. Moo tax góor di fëgg dënnam naan maa yor suma jabar, yor suma kër. Sénégal naan ko jàmbaar nga. Du jàmbaar, wareef la. Jàmbaar dëgg mooy ku def li la war ba pare di maslaa ko waa kër gi. Fexe leen muslu ci doon liability ba ngeen doon asset. Soo melee nii dangay doon picc Kajoor ci taat, dangay xatal sa jëkkër, danga koy énervé, wax ju neex sax di nga dem ba dootoo ko am. Yow yaay mujj di neexal pour sa soxla di faju. Soo bañee nekk nag mel ni dayu nopp, dayu nopp dañuy jël kir dara luqati ba mu neex rek ñu bàyyi, am lu des am lu fa nekk. Da ngeen di wuti liggéey, da ngeen di wuti business, di amal seen bopp as lëf. Loolu laa leen di digal yéen jigéen ñi nga xam ne amagu leen jëkkër wala tas ngeen. Man Cheikh Ahmed Cissé nag, lu ma leen wax yéen jigéen ñi lu ne dëgg la, ndax xam naa seen psychologie, góor la, xam naa àddina te xam naa li xew ci àddina bi. Ñëw ma fii di leen neexal, dama leen di wax li ngeen bëgg a dégg, nga xam ne bu ngeen ko defee du ngeen am problème mu sëy. Troisième bi, jigéen dëgg balaa ngaa sëy danga war a toppatoo sa yaram. Am na jigéen ñoo xam ne même pas 30 ans boo leen gisee foog ne dañuy waaj a dem yowmal xiyam, seen bopp yi tas mel ni cokki aadamoo yi, seen tuñ yi xar, seen tànk yi musuñoo dem spa xoos seeni tànk, seen wey yi roof tilim. Xoolal man miy góor damay raxas suma wey ba mu set dagg ko, mais yéen du ngeen ko def. Da ngay gis benn jigéen nii mu mel ni kuy waaj yowmal xiyam, bu ñu yëkkatee seen poqotaani ngeen dee. Waa lan moo tax loolu nag? Ah, man kañ laa gëj a gis jël sër odd ba pare teg ci tiset, sañ a génn ci bitig bi nag ne da ngay jëndi dara.
Jigéen ju toog ba sa bopp bi leel te nekkagoo mag, diwi karaw yi ne fi, traitement des cheveux ne fi, nga tayal. Jigéen ju toog ba sa bëñ yi teg affaire pour lan? Boo doon brosse deux fois chaque jour du teg. Kawari poqataan ci jigéen ci ji jamono 2025 bi, man de kala naxa toj. Gis nga bés bu jigéen man ya non, man Yàlla dimbali na ma, man moom ay nandite rek lay dajal. Man moom Yàlla suturaal na ma moom, yii may wax moom xaw ma ko moom. Man moom karaw moom ci jigéen fenn rek laa la ko may, fenn rek laa la may karaw ci yow jigéen, mooy fii. Épp nag laa la may karaw, leneen li yéen a ngi koy dégg te waxuma ko. Ay nandite ngeen, ay nandite ngeen. Man karaw ci jigéen fii rek laa la ko may képp nag. Fu dul fii boo fa amee karaw, waaw, boo ko davalaaye bañu ma, boo ko xawee cof noonu mu mel ni lu kool noonu bañu ma ko. Waaw, nga xam ne danga ciy mën a fon noonu, xam nga boo sëggee sax ba ci kanam, su fekkee tooyaay bi dafa jàpp làmmiñ bi.
Mobali nanga Kasongo mbona wewo.
Am na lu suma xel dem, damay bàyyi ba laay fajar bi ma wax ko foofu. Su ma ko waxee fi, xam nga man, xam nga waxi caga su ma ci duggee rek damay bàyyi, du ma ko bëgg. Bàyyil ma aj bii ba laay fi fajar bi, may leen ma loolu, parce que bu fekkee dama leen ko ñamare dama ciy continuer. May leen ma fajar 10 heures heure Sénégal ma wax li ma bëgg a wax. Non, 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 du ma bàyyi fajar parce que yéen xam naa leen, man maay seen papa, su ma ko dencee seen biir day métti. Bàyyi leen ma wax leen ko léegi nii. Gis nga booy màcc, bu fekkee ki ngay màcc femme clitoridienne la ba pare femme fontaine la mu tooy, boo màccee lu yàgg dafa am beneen lu ratax luy ñëw loo xam ne day muur sa làmmiñ bi. Loolu nag mooy yokk sensation ba nga xam ne ndaw si day daanu. Léegi su fekkee nag daanoogu ratax boobu noonu, bu borom dafalaayee ci kaw, da ngay yéeg jël làmmiñ bi riitale ko ci cokk yi, mu fompaat làmmiñ ba mu set, nga sëggaat. Beneen màcc bu bees la.
Songa libala oh ye Kasongo mbona wewo. Mbona wewo mobali nanga eh.
Suma benn taalibe nee na ma sëñ bi xam naa bi ngay wax te mu xaw a weex. Waa moom la, mooy ndox mu xaw a weex moomu. Ndox mu xaw a weex moomu boobu ngay jël, boo ko màccee tuuti, bu daanoo lu bari, waxuma mu daanu daanu quoi, li ma bëgg a wax mooy ndox mi su ñëwee lu bari dafay muur làmmiñ bi, dafay mel lu lay xaw a gêné. Léegi nag da ngay yéeg ci kaw ci nax bi, brosse ko nii ci davala bi. Gis nga ni ma ko watee, dama ko davala sax, woy boobu daf may traumatiser fan yi. Léegi nag bu ko defee nga mar ko ci davala bi, dafay setal làmmiñ bi ba mu set, nga sëggaat continue. Kon maa ngi woon ci digal leen yéen jigéen ñi nga xam ne sëyagu leen lan ngeen war a def. Xam nga wax yi fu mu nekk maa ngi bëgg a continuer waat, man maa ngi bëgg a sarale génn thème bi, te li ma leen doon digal am na solo, mag ñeeg ñëpp mën neen koo déglu. Léegi génn naa thème bi te soluma blouson, wala ma jug simeeku sol blouson bi ñu continuer live bi. Mën naa jug léegi, blouson baa ngi nële, ma summi ko si génnee costume bi ñu dóor blouson bi, ñu continuer mu foofa toj. Gis ngeen jigéen avant muy sëy faaw mu toppatoo yaramam, waaye bàyyi sa yaram, bàyyi sa bopp, sa tànk, sa poqataan ba mel ni kuy dem bàmmeel. Yenn saay nga gis jigéen yoo xam ne bu ñu defut make-up doo leen xool, seen picc kanam yi em na ni doxati mbër, te dañoo ñàkk jom nag. Nii la ñuy bësee seen kanam gi mu def ay tamp-tamp ba mën a dul ba waxee ñu naan dama allergie. Allergie woo dara, dangay màgg sa yaram bi di manifester te toppatoo woo sa kanam gi, mais allergie woo dara, da ngay duul. Bàyyi leen allergie yi ngeen di layee. Picc kanam dafa bokk ci màggaayu jigéen ak góor.
Mais doo ko nekk di laal sa loxo, acide bi da koy gën a augmenter muy bëri. Déedéet. Da ngay dem ñu toppatoo sa kanam gi, laal ko. Loxo du pour kanamu jigéen. Waaye jigéen ñoo xam ne foo leen dégg ni ñu ngi naan nii nii rek seen loxo yi ba seen kanam gi timpitam ba yàqu. Pour lan yéen tamit? Ah, nga gis jigéen ñoo xam ne amaguñ jàpp doom, waaye wallaahi ma wax leen lu gën a garaaw, jigéen yi amut doom, ñi am doom ñoo leen gën a rafet yaram. Jaxasewu ma leen de, dëgg laa wax de, maa leen xam yéen ñaar ñëpp. Jigéen ñi amut doom léegi seen ween yi wàcc na, tas na, tasaaroo na, ba suñ solut soutien seen ween du taxaw. Seen biir yi nag, seen naq yi di lang, seen forme bi commencé tas, te wallaay mosuñoo yéeg taabuli doom. Man daal lii da man dama xamul lan la. Ngeen baal ma, defuma body shaming, xasuma leen. Waaye gis nga jeeg ji toppatoo seen yaram dañuy am ñetti doom te doo ko gëm. Lii ma wax nii nag maa ko xam de. Yaramu jànq léegi yaramu jeeg a ko dàq fuuf. Sëf jànq yi toppatoo seen yaram normal. Da ngay gis xale bu ndaw mu naan la 24 ans laa am, mel ni mook sa yaay moroom leen. Nga gis jeeg yi juróomi doom léegi sa ñoo gën a rafet yaram. Man dama jaxasoo ci lii. Jéegi benn, ñaar, ñett, ñeent ba juróomi doom ñooy gën a rafet la yaram jànq ji. Xam ngeen lu tax? Jànq ji den naan bëreet dem laali planning, roof ko seen bajo bi 10 ans, roof ko seen loxo yi. Na ana jànq ak planning bi muy yooree ngeen naan damay dem salle de sport. Du ngeen bàyyi fen, looy uti salle de sport? Génneel sa planning bi ba pare. Koo ci ne sa biir bi day lang mu indi la coow. Koo ci ne danga am biir tey nga dee. Wa ana jànq ak planning? Gis nga boo tànnoon góor goo war a tànn mu xam ne waroo biir, muy dëbb su waree daanu rocc ko, loolu la ñuy wax pull out. Nga jël sa musuwaar fomp bopp bi, nice, neex a xool, xaraf neex a xool, fomp ko ngeen rëkkante waat, dara du xew. Man de suma gel du planning, parce que bu ma waree am doom dama la koy wax ba ñu d'accord ñu rëkkante ba doom ñëw. Bu ma warul am doom dama lay respecté, xam ne cër bi nga ma jox ba ngàllee ko war naa la ko jox cër ba dëppaat ko normal te dara du yàqu. Li anglais naan pull out, dóor ba muy waaj a daanu nga ne ko bébé mu ngi ñëw, nga génnee mu dugal ko ci gémmiñam gi xaw koo lokk, Yàlla bu mu am jaaru tey lay pesaale tuuti nga daanu ci gémmiñ gi, après mu bàyyi ko mu fuur bi.
Atalia mama yake kama naye.
Loolu affaire la, loolu affaire la. Yii da ngeen ko war di bàyyi xel. Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen la seen jëkkër yi wala seen far yi nooyle, benn daanu leen leen di may wala duñ daanu. Man Cheikh Ahmed Cissé 2019 laa wàccee garab gu tudd àndalaa buri ci réew mi. 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Indil ko góor ñi, doo ko togg, doo ko def dara, moom da ngay sotti rek naan, amul leneen. Mu faj sa hémorroïde interne, externe, génnee coono bi, nga gaaw a koddal, koddal bi dëgër te doo gaaw a daanu. Te lii ma la ci wax boo ko gisul ma delloo la sa xaalis. Waa ku bëgg am ci àndalaa bi nooy def, ñetti numéro laa lay jox: Gambie, Amérique. Numéro Gambie bi pour Gambie rek la. Numéro Sénégal bi pour Sénégal, pour àdduna yëpp la. Numéro Amérique bi pour Amérique rek la. Numéro Gambie bi 59 35 25. Numéro Amérique bi 929 867 86
43. Numéro Sénégal bi nag, Europe ak ñëpp fa la ñuy commandé, muy 77 285 38 38 wala 77
372 96 96. Yii mooy numéro yi. Gis ngeen, jigéen danga war a am xel, jigéen danga war a am wér gu yaram. Xanaa xamuloo bokk na ci toppatoo sa yaram lekk lu baax. Waaye yéen bu ngeen toogee seen xiif ngeen xam ak lu leen neex, lu ñëw ngeen lekk te du ngeen lekk ndànk. Yaram den koy toppatoo, dangay xool lan nga war a lekk. Yéen caga ju ndaw ji, jànq ji, kañ ngeen di dajaloo rek dem jëndi salaat lekk ko? Yéen a ngi wër dibiteri yi mel ni doomi dëmm. Dibi moom ku leen ci ndax jàpp leen, te ay 2 heures ngeen koy lekk dibi ba seen xol bi sedd, ngeen naan coca bu sedd, def ci volet volet, nelaw xaar bër set. Ngeen faible. Bu ngeen lekkut yàpp mel ni yéen lekku leen. Jàpp yàpp bi dugg ko normal lekk te ni ngeen mënee seeñaatu nag. Seen loxo yu guddi yeeg seen wee yi jamais ngeen téye yàpp nii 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 rek nii, boole kook waxtaan woo xam ne bu ngeen bàyyee yax bi xaj sax buggut ko. Ngeen mel ni doomi dëmm comme dëmmi nawet nag. Dibiteri bu saf yàpp xam ngeen ko, restaurant bu mën a togg xam ngeen ko. Bul commandé ci déedéet, demal ci dibiteri Andala, ñoom seen yàpp bi day nooyee. Yàpp yëpp ngeen xam, palaas yi yàpp yëpp ngeen xam. Bu dee jën neen dem lagon. Gis nga boo jaaree fii waa ji wala barki Sëriñ Saliou la muy lakk dalay lakk lépp ngeen xam, comme ay dëmmi nawet rek. Jigéen du lekkee noonu, dee leen lekk normal. Gis nga bu ngeen xëyee ngeen jël ndox def ci limon, naan benn liitaru ndox, bu leen ndékki. Bu añ jotee, bu dee ceeb la, bu leen passé 7 kuddu, na fruit bi bari. Ngeen lekk ci normal, jël seen dessert lekk, tëj ngeen bunti lekk. Guddi ngeen di lekk, laal seen ganaar gu am salaat wala pitax, lekk ba suur, naan ndox mu tàng, taal seen treadmill wala doxantu benn une heure de temps, ñëw sangu, diw sa yaram bi ba mu baax, diw sa borosu, diw sa tuñ bi ba mu baax, dem tëddi nelaw. Nelaw bi ngay nelaw noonu, yaram bi bu ñaq bi génnee xam ne set na, biir bi du am nangam yooyu noonu mooy leeral sa yaram. Xool leen ni ma leere, xool leen ni ma leeree rek. Lii du diw di, man du ma diw, foo ma fekk maa ngi weex, man du may diw. Salon Xadi Baaba dama fay dem, xale yi di ma jàpp di diw suma tànk yi, man du ma diw, mais dama leer. Parce que nii may laay fee ni mariner naa suma yàpp bi ba pare, ñaf ko ci oven bi, def ko béeg. Bu may pare 2 heures de temps buy pare, yàpp bi ñor na noonu, ma defar fruit bi, lekk ba suur, naan màndi. Yaa ngi dégg? Su ma pare teg café gi, tii bi duma yàkkamti, damay naan thé par thé, ubbi suma douche bi nag di saw rek di ñëw. Su may saw nii lay taxawee naan koo carararara. Bu ma paree jàpp ndox mu tàng bi, wis ko ci bopp bi, raxas bam set, dugalaat ci tubéy ji, ñëw toog naan la allo àndalaa buru gi fu mu toll, bindal ma sa tur ak sa adresse, jël sumay commande. Gis nga bu ma paree lépp luy réseaux sociaux bugguma koo xam, seetaanuma, demuma, c'est pas healthy for my health. Damay yóotu suma téléphone nu recette xale boo xam ne bëgg naa ko, jox ko temps, quality time nag, ñu waxtaan kafre ba ma nelaw ci kawam, def suma monteur bi réveil. Bu ma jógee communiquer ak Yàlla, sol suma blouson, ñëw live jaay suma njaay. Nii de laay dundee. Dew ma hôpital, dammuma, feebaruma, dërëm jotuma, maa ngi ci jàmm. Bien vrai que feebar dana ñëw nag, waaye da ngeen di dimbale seen bopp ci wér gu yaram.
Wér-gu-yaram dafa am solo. Gis ngeen, da ngeen di toppatoo seen yaram. Yaram bi boo ko toppatooyee dafay baax. Léegi nag boo feebaree balaa ngay am jëkkër, wax ko ne da nga feebar. Mais da ngeen di feebar nëbb ko seen jëkkër yi. Man suma benn xarit may neen ko xale bu rafet mu di ko takk. Ci biir xew bi laa toog kii naan est-ce que xam ne na jabar ji day daanu rab? Daanu rab du gàcce, waaye waxal nit ki ne ki ñu lay may day daanu rab, ndax buy dem ci mbooloo mu xam nu muy demee ak moom. Yéen a ngi dégg. Bu feebar bul dugg ci sëy, fajul ba wér nga door a lii. Gis nga, bu leen miin lekk yi nii, duma tudd benn société, lekk yi ñuy defar nii rek nga jënd jaay, lekk yooyu baaxul. Dee leen lekk ci cin ci kër gi, lekk bu ñu préparé ngeen lekk, dafay defar seen yaram, rafetal ko. Gis nga, bu leen di consommer suukar bu bari. Kaay leen ma wax leen suukar bu bari lu muy def ci bajo. Gis nga, booy lekk suukar bu bari, sa bajo bi day gaaw a wow, même loo mënti tooy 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 da ngay gaaw a wow, baaxul. Bu leen di lekk suukar su bari, li ngeen di consommer ci suukar na yem. Suukar baaxul. Ba pare suukar day tax soo daanoo dara dootu la neexati. Da ngay daanu benn yoon rek pare ci, bu la sa jëkkër toppee di katt nga bañ. Bàyyi leen suukar su bari. Te su ngeen bàyyee suukar rek leer, seen yaram day leer, su ngeen di diw day gën a baax. Mais dugg ceeb bu am diwlin bi, yóotu sa café Touba, naanati, yéen lan la? Di ngeen xeesal ba sonn te du xees. Xeesal méttiwul. Gis nga, booy entraînement, di nelaw lu doy, di lekk lu baax, karité sa boo ko diwoo leer. Yéen tamit yarami doomu aadama deret mooy reflété ci moom. Waaye am ngeen naqar, ñeme ngeen naaj bu tàng, tilim ngeen, du ngeen sangu ne di ngeen xees. Fan ngeen di xeesee? Du ngeen ma may jàmm. Fan ngeen di xeesee? Ak lu tax ngeen war a xees yéen? Wàññi leen suukar laa wax. Da ngeen ñeme suukar ba bu ngeen suukaralee ni du naan. Bu ngeen amee gan da ngeen di ragal a suukar. Ay yow baal ma, ñeme dama ñeme suukar, suukaral. Xam ngeen ne loolu jàmm la. Jigéen jeeg bu toog naan dama ñeme suukar, suukaralal sa bopp. Lii nit mus na koo dégg. Góor gu la gën a ñeme suukar moo la gën a néew kàttan ci sëy. Yéen ñi ñeme suukar kenn du ci koddal lu yàgg. Moo tax àndalaa bi baax ci yéen. Wàññi leen yàpp bu xonq bi ñu rendi léegi fees léegi teg ci safara si lakk, nga dugg kook soble seeg mu tàdd bi, boole kook mburoog ndox mu sedd, te ne di ngeen wér, di ngeen jongama, di ngeen rafet. Ma ne mënul nekk. Ba pare li ma gën a naqari nag mooy yéen cagaju ndaw ji, jànq yi, yéen a ngi doon imbécile yi, façon imbécile. Da ngeen dégg ñu ne chocolat bëggante la rek, bu ngeen amee far naan ko jëndal ma chocolat, dama bëgg chocolat. Seen bëñ yi du baax, seen gémmiñ yi xesaw, seen yar wér-gu-yaram du baax. Yéen chocolat kañ la bokk ci mbëggeel? Yéen a ngi am jikko ju bon, benn ñaar ngeen di laaj fleur rek chocolat chocolat. Xam ngeen lii moo may énervé. Chocolat baaxut ci yéen comme ni chocolat noir baaxutee ci minasu. Gis ngeen ñàkk a sangu bi ngeen nekkee yéen léegi, jànq ji du ngeen sangu, surtout jamono décembre bii di dugg nii mu commencé sangu moom pare ngeen ci. Déodorant bu ne nag mën ngeen koo jënd. Bu ngeen di dem poxataan yi ngeen di laal tànk yi diwu, laal parfum dem. Dee leen sangu ba mu set, ngeen di jël seen temps ci ana njaay di raxas. Nga bu ngeen sangoo ba mu set, fudul fii, fudul fii kumbis jaane dëgg laa nekk di wax de, Fu dut fii bu leen fa bàyyi karaw, wala bu ngeen fay bàyyi karaw na ngeen ko davalaa ba mu réew. Ngeen wàññi suukar, wàññi yàpp bu xonq bi, di lekk vegetable. Yéen a ngi dégg, bàyyi chocolat bi, bàyyi suukar si, ndax lii yépp day xaar sa yaram pour indi fa effet secondaire yu baaxul. Xanaa xamoo lekk suukar bu bari mën na yàq sa forme. Yàlla mën na la bind forme, sa biir bi ndaw nga dagg mu rafet, nga topp lekk yi ba sa yii sulu, maanaam yi da ngay mel ni doomi mbër, da ngay mel ni Eumeu Sène ay sa baay, sa yii ñooy njëkk a génn, lex yi ne hun, sa biir bi dagg, kàpp yi commencé nuux nag, ñu naan ak a jekkoon, naan jëkkëram toppatoowut ko. Da ngeen di fen, du jëkkër ji moom moo toppatoowut yaram bi. Xam naa li ma leen di wax, waaye forme den koy toppatoo. Yàlla bi mu la bindee ba nga jekk ba jonga ma, dalaa jox xel, toppatool sa forme bi ba mu baax. Am na ñoo xam ne bu ñu amee benn doom bàyyinde ko, bu ñuy nàmpal nii la ñuy jël ween bi sànni ko doom ji. Yaa ngi xàcc élastique bi, respectel ween bi. Doom da nga koy uuf, génnee ween bi nice nanditema, sexal ko cus bi, gàddu ween bi ci ron ngir bum daanu. Ween den koy toppatoo, mais seen xeetu nàmpal, man gis naa ko xam ne dafa boot doom ji sànni ko ween bi ci ginnaaw muy nàmp. Lii jàmm la. Man de suma jabar buy nàmpal suma doom te nàmpalut ko normal, dinaa ko ne he teggil, du nii. Doom danga koy uuf. Boo nekkee ci mbooloo nga jël malaan muur ko sa bopp, bu kenn gis cus yi nga koy jox xale bi. Cat dafa nekk fu ne. Nga muur sa doom yéen ñaar ci mbàjj bi, nga koy wéyal di ko nàmpal, di waxtaan ak moom, naan ko moo bébé da ngay nàmp, waa léegi wuyu ma, yow loo bëgg a doon ministre, di kafe sa xale bi ñoro di woode. Communication boobu dafay yokk jom xale te da koy dégg. Xale nit la. Yàlla amut jot bay wax ci alxuraan ne ku judd ku ne rek jullit nga. Mais bu ngeen di nàmpal seen doom yéen a ngi énervé. Moom dafa bëgg lekk, gaawal rocci weñ bi. Soo koy rocci ween baa ngi naan car, meew bi di dem, mu leer la ne ween bi bëgg na ku ko nàmp, xale bi bëgg na nàmp, yow yaa yàkkamte bëgg a kaa rocci sa ween wi. C'est pas normal. Sàmm leen seen cus yi, mais respecté leen seen doom yi ngeen di nàmpal, ndax xamu leen imaam lay doon, xamoo président de la république la, xamoo ministre lay doon, xamoo borom alal lay doon. Respecté lekk gi nga koy jox, te lekk bi gën a sacré ngay jox sa doom, du luñ dugal cin, du luñ togg. Yàlla saa borom ci kéemtaanam la la ko defaralee, jox ko ko. Respecté li Yàlla, respecté sa doom. Respecté leen Yàlla mi leen wërsëgal doom ci kàttanam moom Yàlla mu may leen meew, waaye ngeen respecté doom ji ko war a nàmp te xamoo lu muy doon. Yonent Yàlla Muhammad den koo nàmpal, waaye ki ko doon nàmpal da ko respecté, moo tax bi màggee doon lim doon. Sëriñ Tuubaa den koo nàmpal, ka ko doon nàmpal da ko respecté, moo tax bi màggee doon lim doon. Baay Ñas den koo nàmpal, ka ko doon nàmpal da koo respecté, moo tax bi màggee doon lim doon. Kon respecté leen seen doom yi, liir yépp liir leen, waaye buñ màggee am différence. Yéen ndey yi nag yéen a war a fonk doom yi, xam nan ngeen leen di nàmpalee, fan ngeen leen di nàmpalee ak nu ngeen koy defee. Gis nga fii ci Amérique ba ma ñëwee laa xam ne dañoo jox jigéen cër. Génnee sa ween ci mbooloo nàmpal ko kirim la fii, boo ko defee dañ lay fine. Ci aéroport yi dañoo defar place lëmm, den fay dugal jigéen, nga tëj place bi nàmpal sa doom génn, wala nga muuru nàmpal sa doom. Cër boobu fii jox nañ ko jigéen. Waaye Sénégal ci biir car rapide bi nga ne cëreet sa meew mi muy tis nit ñi, nga naan baal ma. Respecté loo sax sa doom, waaye respecté woo sa bopp, respecté woo sa ween yi. Te ween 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 ni Yàlla communiqué ci ween sax communiqué wu ko ci alquran. Dama ne message bi Yàlla jaarale ci ween, Yàlla jaarale wu ko ci alquran. Ku dégg nag dégg nga, ku déggut déggoo. Ku dégg dégg nga, ku déggul déggoo. Ma répété ko, dama ne alxuraan lu muy foor foor, lu muy riche riche riche, li Yàlla communiqué ci weenal jigéen communiqué ko ci alxuraan. Kon fonk leen ween. Léegi nag Ba tey man ak yéen, ba tey man ak yéen ci wax leen lan ngeen war a changer ci seen bopp balaa ngeen di am jëkkër. Aïda Kida, kaay toog fii nga déglu. Chocolat Noir, kaay toog fii nga déglu. Adja Mati Njaay ca Paris, kaay toog fii nga déglu. Daba Naar, kaay toog fii nga déglu. Aminata Dramé, Mina Soufal, kaay leen toog fii ngeen déglu. Seen papa mooy joxe message te yéen a ci war a jiitu. Jaara Siise, toogal fii. La Queen, toogal nii. In Princess, toogal nii. Aïssatou Dieng, toogal nii. Yéen a ngi dégg. Famista Beauté, toogal nii. Munira Dafe, toogal nii. Zeyna, toog leen nii déglu seen papa wax ngeen déglu. Yéen a ngi dégg li may wax? Ok. Léegi li ngeen war a jàng balaa ngeen di sëy mooy nan ngay jubbantee sa góor. Comment vous communiquer pour changer les comportements de ton homme. Day sëkk la ndax.
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa.
Li ngeen war a xam mooy comment pour adresser ton homme si il déborde la frontière. Nan ngay jubbantee sa góor? Li ci njëkk mooy bu ngeen di wax ak seen góor ak lu mu mën a def, doo wax ak sa góor comme ku am sa booy booy bu lay dawal ay service. Yow woowoo ma, maa ngi ci aéroport bi sonn, nga waroon maa lijjanti lii. Déedéet, pour lan? Du sa morom. Même bu la tooñee, sa góor la. Te yow miy tooñ waroo tooñ, waruñ laa tooñ ba pare ngay yuuxu. Lan la? Adressal parole yi ci respect ak dal bam xam ne moo la tooñ. Boo paree nga jël sa décision ferme ba lam la tooñ bu mu amati. Lan la? Xamoo ko? Dara. Sa jëkkër bu la tooñee, dangay am classe, nga jàkkaarloog moom, wax ko lim la def, nim la naqaree, ci yar ak douceur na du. Boo paree nag jël sa matuwaay. Caractère danga koy am ci jigéen. Waaye di merantoog reewantoog ko tontu nit keeg wax waxi xamadi toute une journée, foog ne am nga ndam. Loolu du ndamal jigéen de. Xam nga lu ci gën a garaaw? Bu dee yow ki nga doon def noonu da nga koo bëgg, da ngay wàccaat ngeen juboo di. Boo meree defaat noonu, danga doo am personnalité. Gis nga, góor bu defee dara, bu ko meree, waxal ak moom normal ba loolu jeex. Ëllëg nag nga fexe bay loolu mu la def, bu dee yabaate la bu mu amati, bu dee tooñ la nga baal ko. Léegi bokk na ci góor boo bëggee mu dégg la, boo koy yedd, yedd ko ak respect ak jox ko honneuram. Kenn du summi honneur góor bëgg mu dégg la, amut ci àddina. Bu la ragalee ci saasi sax ngir dalaa nopp ba noppi, boo noppee mu soof la, ciip la. Góor ego bi ko Yàlla bindee nanguwut loolu. Góor danga koy respecté, honoré ko, adressé ko la parole. Il va accepter toute ton parole. Cheikh Ahmed, bëgg soo amee temps nga woo ma ñu mu woo la, nga ne ko: "Ah, démb de dama feebar." Nga xam ne dama feebar, nga xëy dégguma la, woowuloo ma, seetoo sax nu ma def. Bëgg a xam lan moo tax. Bu la waxee lim la wax nangu, nga ne ko dëgg la, mais su beneen yoonee communiquer ak man ndax jaaxaloon na ma. Man góor gu responsable bu yëg sumay sentiment, man moom lay wër, mais pas koo xam ne damay feebar mu mën a toog di toppatoo soxlam te du xam ne maa ngi feebar. Bugguma lii. Wax nga ko ci farata, jeex na. Waaye telli telli, mer mer, xamoo lu ko jàpp. Gis nga, nit balaa ngay conclure ci mere ko, may ko occasion mu wax. Su la ne ay dara, pourtant dama kii, dama jàppoon, nga ne ko ok, xam nga lu ma bëgg, nga jël sa temps une semaine, nga xalaat ba xam yi la occupé moo la gën a ñor wala yow psychologiquement tu es prêt pour être dans une relation. Jëlal sa espace une semaine. Lii duma nga góor gi, noq nga ko, Te dalay namm. Su une semaine bi jotee, boo ko woowee amut namm naa la, danga ko naan après une semaine bi lan nga réfléchir? Man kay fu mu nekk nii kay, man kay maa lay jégal. Nga ne ko d'accord, man bugguma lu mooy attention, lii rek laa soxla, mën nga ma ko jox? Mu ne waa, nga ne ko I love you, ngeen ràcce waxtaan nag, mel ni dara mësta xew. Nii la ñuy toppatooyee góor, nii la ñuy torojo morojo góor ba mu réglé. Waaye woo la ngay guddal tuñ bu rëy ak ween yu tasaaroo bu bulond bu ñàpp ndeyam naan pour la da ngay dëgëral sa gat gi, teg ko, wax lu leer, wax ko ay bal, mu jël décision. Bu bëggul na tàllal keneen ñëw, bu bëggee na régler ngeen dund. Soof ngeen torop. Léegi faaw ngeen jàng nan ngeen di adressé góor. Su ngeen ko jàngul, problème rek lay am. Gis nga, góor boo ko joxul respect, xooloo ko ne mooy leader ci mari ci relation bi, bu ngeen sëyee du doon sa leader. Te gàcceeg jeeg la nag nga am góor gu la matut kilifa, lu mu baax baax sëy bi du neex. Gis nga, ñàkk a xam ni ngeen di adressé góor tas na seen sëy yu bari, yàq na relation yu bari. Neex ngeen, saf ngeen, rafet ngeen, nopp neen leen, mais problème bi mooy bu mbir amee xamu leen nan ngeen di waxee góor. Bokk na ci cafkay jeeg ak taaru jigéen xam bu situation amee noo koy adressé. Mais bari na ci yéen ñoo xam ne wallaay seen jëkkër yi ñoo leen di tooñ de, mais da ngeen di wax ba sëy ba tas. Am na ñoo xam ne dañoo soof naan non, awma envie wax, dama mer. Kañ la jigéen war a mën a ñàkk envie wax? Soo meree am na noo war a waxee, boo kontaanee am na noo war a waxee. Man gëw ma awma envie wax. Non, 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 gëw ma loolu. Envie bi nga ma jox ci laay waxee yow ak respect ak honneur ba nga xam ne lii warul nga génnee ma ci. Waaye am na ñoo xam ne dama soxla espace, mënuma wax, mënuma wax, mënuma wax. Man de ba ma ko defee ma dem seeti ko mën a wax. Normal, amul sax xalaat. Da ngeen di entraîner seen bopp. Sa jikko baax na, waaye relation dafa am jikko buñ ciy duggee. Waaye yow soo meree waxoo naan non, awma envie wax, man su ma waxee damay wax musiba. Ça veut dire que tu es faible. Yow dangaa faible. Ma ne dangaa faible pour contrôler sa mer. Mu naan man su ma meree du ma wax. Nga faible, loolu di loolu faible mental la. Boo meree, wal kaasimiina al ghayz la alquran wax. Man maa ngi gërëm ñi mën a mer te wan na ko neel tekk toog di ko wax benn par benn ci respect, te doo ko manquer de respect, doo ko saaga, sa dënn du jug. Loolooy jigéen bu am mental fort. Ay man bu ma meree du ma wax. Man je préfère bloquer la sax ngir bañ laa wax njaajaan njaay njanjaari coor yi yaa mën a duul. Nga faible. Ma ne ko nga faible naan man su ma meree da ngay fen rek. Ñàkk mën a adressé parole sa góor tax na nit génn ci relation, tax na sëy tas. Kon balaa ngeen di dugg ci sëy, xam leen bu seen jëkkër jaarut yoon nan ngeen ko war a adressé. Waaye tamit nag yow miy jigéen, xamal sa valeur ba xam sa jëkkër nan la la war a adressé. Maa la takk may sa jëkkër taxut may sa buur de, taxut ngay suma jaam, taxut duma la jox respect. Jigéen bu tooñee jox ko respect, bu la tooñee jox ko respect. Communication, respect moo ci jiitu. Communication, boo meree ak boo kontaanee, respect ci jiitu. Xam ngeen beneen bi lan la? Jàng leen nan lañuy toggee avant ngeen di am jëkkër. Kale ma wax leen lu doy waar. Amul benn góor ci àddina bu fowee biiram bii. Góor googu amul ci àddina. Jàngal nan lañuy toggee, surtout supp. Jàng leen suppu marocain, jàng leen suppu Ghana, jàng leen suppu Nigéria, jàng leen suppi tubaab. Supp mooy variété togg bi gën a rëy ci àddina. Dëkk bu ne, xeet wu ne ak sa supp bopp.
Dëkk bu ne, xeet wu ne ak sa supp, waaye yéen benn supp rek ngeen xam: sotti xorom, sa sànni yàpp bi mu baax, nga def ci nangam, nga pare sarab nde. Gis ngeen supp bi, dama cee sonn. Yaa des supp marocain yoo xam ne saalihaat wóor na waa Louisiana yenn. Oh, dee leen togg, dem leen jàngi togg, dem leen ngeen jàngi togg. Suppu jën sax am na, suppu chinois, suppu yeel, suppu mbaggi ginaar, supp boo xam ne ay végetable ngay dajale togg ko ba mu nekk ndox nga di ko naan, mel ni naanoo te yaa ngi lekk. Supp boobu da nga ciy dóor benn kaas bu tàng, sa jëkkër bu entraîné ba pare wala ngeen laalante ba sonn, nga ñaf ko supp bi mu sarsewaat. Bu fajar gi jotee bu la jàppee te xoolal, du am yax, du lakk dënnam bi, du nekk dara. Dee leen jàng togg, rawatina supp yi. Supp yeel boo fereje yàppi xar, ñaf ko ca, togg ko bam ñor, mu sa liggéey ba wàcc, nga tegal ko ko, lakkal ko mburu bi, garlic bread bi ba mel ni luy xoyom xoyom bi, nga dóor ko jus bisaab jinjar bu ne muut, taalal ko cuuraay bu nugg, nga pare def sa becco, jox ko àndalaa buri mu naan.
Libala oh yeye Kasongo mbona wewo mbona wewo mobali na ngai.
Gis nga lii boo ko defee, lenn rek nga ciy teg: jënd sa àndalaa buri, yëngal mu lekk ba pare, nga ne ko bébé mosal tuuti, mu mos ñaari kaas, nga may ko temps. Ah, maa ngi wax waaye te blouson laa soluma blouson bi. Man xam nga wax yi daf may neex, saaraan naa, dem naa de, te pourtant exemple rek laa doon joxe. Xaar leen ma yemaat fii, lii laa sol. Maanaam dama bëgg ngeen xàmmee yére yi pour bu ngeen di déglu écouteurs yi ngeen xam fu ngeen di wàññee, fu ngeen di yokkee. Bàyyi leen ma taxaw foofu, jarul ma sori parce que maa ngi doon dem, dama bëggoon a yegg ci douche ba noo koy sangee yooyu noonu. Maa ngi dem, maa ngi dem, maa ngi dem, foofu baaxut. Gis ngeen, ma wax leen lu leer ngeen dégg ma. Lan nga mën a togg nga tàllal sa baram? Ceebu jën, suppu kànja, nangam yooyu day soof, day dem ba du saf. Xam nga kañ ngay xam ne maa fee neex? Yéen ñi nekk France ak Amérique, ngeen togg maafe may ko tubaab, bët bu set mu ne la peanut butter soup, hello, hi, do you have peanut butter soup, est-ce que tu peux maafe? Bala nga xam ne mbaxal la neex, nga may ko ku bokkul sa culture. Waaye yàgg bu ngeen di yàgg, tey ngeen dóor ñu ceeb. Am na kër yoo xam ne liste leen am: àjjuma bu jot mbaxal, samedi bu jot palasaas, dimanche bu jot suppu kànja, lundi bu jot ceeb, talaata bu nekk cu kii bu nekk ma. Gis ngeen, den cee sonn. Benn xeeti togg bi ngeen di ko togg tout le temps, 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 dafay soof. Yow jàng leen togg yu utee. Xanaa xamuloo sa jëkkër dem na kër jàmbur, ñu servir ko supp rek, mu far miin kër ga, toog fa ba def ko waxtaaneekaay. Yenn saay inventel togg. Gis nga toggkat dëgg, billahi wallahi, dina togg maafe ba dara manqué ci waañ bi, mu soppi maafe bi leneen, te bu tegee mu neex. Jigéen togg na ba togg luñ ko ne nu mu tudd, mu ne xaw ma ko, te wallaay xamu ko. Toggkat dëgg da ngay da ngay nii, da ngay invent, improviser. Toggkat dëgg yenn saay mu dem marché di ndugg ceeb, mu ñëw am lu mu fàtte, fàtte boobu mu fàtte mu jural ko ci xelam, ci saa si mu improviser dara togg ko te day neex. Billaay bu paree boo ko ne lan la du ko xam. Man nag moom su ma amee envie, su ma nopp yee xesen fan yi sonn naa nag, ma gel bi daf doon gis règle fan yi, sonn naa de, ma nopp yaa ngi xesen rek nag. Te buy xesen nii suma xel mi lu ñaaw rek lay xalaat, lu ñaaw rek la suma xel mi di xalaat. Su ngeen ma gisee ma nekk suma loxo yi nopp yi nii, na ma sëñ bi gëj ngaa bërëngu. Fi mu nekk nii moom fajar gi tey moom laay fi fajar bi dinaa ko toj moom. 10 heures bi ni heure Sénégal laa li may yëg nii. Léegi jàng leen togg yu bees. Gis nga góor, lu sa togg neex neex, Boo koy wutloo yeneen togg, suppu xariira yi, japonais yi nu ñuy lakkee yàpp, jamaïcain yooyu da koy neex. Day leen jàng togg yooyu. Seen doom yi aussi dañoo bëgg lu bees. Am na xale yoo xam ne dañ daan ñëw xaaraan si suñ kër parce que suma yaay dafa mën a togg. Temps école nii, yéen xam ngeen li ma leen wax, da ngeen di wàcc école am xarit boo xam ne da lay topp, sa añi yaay bi rek la lay toppee, waaye wallaay du sa xarit bu gudd la. Buñ lay jëw école moo koy jiite, buñ lay dóor du la dimbale, waaye fu ngeen wàccee mu topp la ngeen dem seen kër ndax sa yaay dafa saf loxo. Xam ngeen li man di wax moom, man damay nettali rek dëgg yi ngeen xam. Am na xarit yoo xam ne bu ngeen wàccee daara noo def ñu ànd seen kër parce que sa yaay dafa mën a togg. Pour wax la ne xale sax day dem ci kër jàmbur ngir togg. Man am na benn maire bu nekkoon Gàmbi. Maire boobu suñ daan ñaani ceeb, man këram laay dem siisu, bu mayew duma lekk. Maire bi bu la daan may ndesiti ceeb biñ nekkee taalibe daara ji nii, maire bi bu la mayee ndesiti ceeb mooy dàq suma togg yaay. Diwtiiri maire bi, maanaam bu toggaan ciw diwtiir, dama daan lekk ba pare di mar diwtiir ba pare taqal ko suma loxo naan nii. Ndeysaan, maire bu mënoon togg, ñu koy wax Marie Camara, Marie Police. Police la woon, su jàkkaarloo jumaa ji la dëkkoon. Marie Camara, anti Marie mooy yaay Leena, Leena ma ca Angleterre. Maire bi dafa mën a togg, mën a togg. Suñ daan ñaani ceeb nag, xam nga dama teel a dëgër bopp. Dama daan ceeb bu ñëw ma ne lekk leen, ceeb bu ñëw ma ne lekk leen, bu ceeb bi ñëwee ma ne ku lekkoon ci bële du lekk ci bi. Nii laa daan def suma temps booy. Léegi nag bi ma xale yi nandee, benn saalum saalum moo jógee ko jolofeen, xam nga ñoom dañuy am xelu njolofeen yi ñëw, su ma ne lekk leen du lekk, su ma ne lekk leen du lekk, ma ne ku lekkoon ci bële du lekk ci bi, te waa ji day ŋàpp. Xam ngeen ŋàpp mooy kuy lekk ubbi loxo bi nii, gis nga bu tibbee benn ba ne nii te daf koy waraax. Man lekk tubaab laay lekk, balaa may lekkaat mu jeex. Mujj gi ma ne neen leen dajale bool yi. Waa ji bi mu xamee suma dil kepp ma nandite ma, xam nga nandite bëggul nandite. Bi ma nandee ma ne léegi duñ lekk bool yi, dañ koy dajale, dañuy dajale bool yi, ñu jëli ci néeg bi dajale kër yi dajale bool yi. Bool bi jógee koo néeg antimari dama koy kepp, puus ñu lekk, puus ñu lekk, puus ñu lekk. Ma ne bu biy jeexul duñ teg bële. Dafa am ñoo xam ne dañuy jaay gore, dañuy lekk ba suur, ku ñëw mu ne suur naa, ma ne puus leen, ku ñëw mu ne suur naa. Waa ji day mos ci benn bu ne di ma xaar ci booli Mali bi. Bu ñu yeggee ci booli antimari bi, su ma tibbee waa ji ŋàpp di ma xaw a rey. Mujj gi man tam ma teg butéelu ndox, su ma ŋàppee comme moom rek jàllale, su ma ŋàppee jàllale, mais après lekk bi du neex. Waxuma ko dara. Mujj gi su ñëwee ma ne leen non, bu ñëwee ku nekk na lekk, ku nekk na lekk. Waa ji ñëw rek ma ne xaax tëf ci bool bi rek, waa ji ñandu sotti rek tibb. Ma ne non non non, fii moom yaakaar jeex. Damaa tëf li lekk bi, waa ji ñandu. Te man booy école laa, xam nga booy town mënuma loolu. Ma tëf li mu ñandu. Te naan ma xorom si daf koy gën a neexal. Waa ji di ma wan loo xam ne mujj gi ma génn ci loolu yëpp cokkaas ko xuloo pour bëgg a xeex ak moom. Maa mënoon xale yëpp, maa leen mënoon. Ñu ne nii rek, xam nga sooy seetaan cokki caan ak burusuli yooyu, may chef bi ñëpp ma ragal. Mu ne ma ne ko boo fi waxatee li damay nangam taan sa ndey rek. Waa ji delloo ma ko. Ma ne ko man ngay saaga? Mu ne ma ne ko fekk ma fii li paay. Xam nga jamono booy xeex da ngay joxante rendez-vous. Man daal ni may waxee nekk waa ji dem na taxaw moom pour xaar ma ñu xeex. Bi ma ñëwee pour xeex, mbooloo maag ma wër. Ah mais si c'est tàccu, xam nga seetaane yi ñi ma yàggoon a dóor yëpp, ndeke ñoom supporté wuñ ma. Ñu ngi nekk suma mbooloo pour ragal ma. Ndeke déy neen waa ji. Man ma war a xeex ak waa ji. Ñu ne nii rek, xam nga bandi bandilu da ngay xeex. Waa ji ne patt rek taxaw. Man daal ma attaqué ne réel réel. Waa ji mu ngi suma ron. Gis nga bi ma yëkkatee dama dégg wuy suma ndey dina ko rey. Ma katamu ci baatu waa ji, foog ne daf ma bëgg a sànni. Waa ji bàyyi yaramam bi ci kaw mu jiital soob. Gis nga bi ma ne
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewo songa libala oh yeye Songo mbona wewo. Mbona wewo. Mobali na ngai.
Gis nga waa ji bi ma daane, xoolal suma làmmiñ ma kott ko, danga ma bugg a yëpp, da nga dof. Maa ngi koy kepp pour bu mu dóor, parce que bi ma daanee dama doon miir, xamatuma fu ma nekk, ma kepp ko ba mu dëgër. Dama amoon doole nag temps booy. Waa ji di ma dompat fi ma ko kepp noonu pour bu mu dóor, muy dompat. Ma xaw a ximmaliku nii, gis nit ñaa ngi taxaw, nit ñaa ngi fatt seen gémmiñ, ku ree dama lay noq, kenn mënta ree. Man daal ma xool xool kenn àttewut, ma sëgg na ko bàyyi ma, dinaa wax suma papa mu may ma dalasi, ma may la dalasi. Waa ji naan ma wax ko ci kaw nit ñi dégg. Ma ne ko damay nangam taal sa ndey, nga naan ma wax ko ci kaw. Waa ji sëqaat bi, xam nga dompat fii ci faar, mu kepp ma ne ay mu may ñoppati rek, gars yi toj xaqataay topp ma, ay mu may ñoppati, mu may ñoppati. Gis nga waa ji bi ma bàyyee, benn waa ji doon julli ji moo romb àtte. Bi ma bàyyee maa ngi waaxu tanaan ko su ma la jàppee rek nga dee, te mu ngi taxaw kat. Ma romb ko di ñibbi naan ko su ma la jàppee di nga dee. Su ma làmmiñ moom kenn mënu ci dara. Mu jigéen nag ci guddi gi biñ tëddee, man suñ tëddaan nii laa la daan def yu bon. Ma xalaat ma ne kii njolofeen la, Sénégal la, Sénégal la jóge, te fii amul sécurité, daara ji nii nii nii. Ma dóor mu dem gaañ ma daw ñibbi, duma ko mën a def. Ma tàpp waa ji ndànk mu jóg. Xam nga gars yi seytaane leen bu ñu kenn boole. Léegi booli mari bi su ñëwee ñun ñaar neen koy lekk, mais dama lay monter, yow waxal bu fa kenn lekk, nga ba ma bàyyi la. Mu ne waa ñu nekk partenaire, ñu nekk xarit. Ah, balaa muy wàccee suma nguur gi mu jege xale bu ma woo nga ne ma faalewu ma la, su ma bëgg a perte suma nguur duma ko nangu. Ma négocier ak moom nice, ñu nekk xarit. Waaw waaw, kooku yë lekk rek la ma defut ci daara ja. Suy xuloo nii duma ci dugg. Xuloo nii damay mel ni dégguma ko. Ñu naan woo leen Ahmed mu ñëw, su Ahmed ñëwee rek mu jeex. Bu ma ñëwee xool ne waa ji la rek ma sëgg. Man waxuma waa ji daal mënta dóorante nii. Ñun xam nga film nga daan seetaan di dóor ay ñoom Amita Badiane, Rambo yooyu daal. Waaye waa ji moom dalay dukkat, dalay fob jël la. Gis nga bu la yëkkati def na ko kenn ba ñu kanam yépp a wàcc. Man ma négocier ak moom, def ko gaañ bu ne weex na, ma ne ko tal ci secret. Su ma ko waree wax dara xacc ko ba mu ñëw wax ko ko ci pet. Waaw, man moom non non non, yooyu duma ko def tamit, yooyu arrangé wu ma. Kon jàng leen togg. Gis nga ñun xale yi sax buñ daan ñaani ceeb, ki gënoon a saf loxo moom leen daan dem lekk toggam. Góor ñi noonu la ñuy def. Léegi nag biiru góor bu leen koy sàgganee. Gis nga bu ngeen ko sàgganeewul, am na ñoo xam ne seen jëkkër duñ dem cafétéria, am na ñoo xam ne seen jëkkër cafétéria rek nga leen di xàmme. Fa la ñuy mën a commander yenn xeetu ganaar yi, yenn xeetu café. Jàng leen togg ba jàng café. Café ci boppam du tàngal rek sotti café gi yëngal jox borom suukar de. Café dafa am yeneen affaire yuñ ciy def. Café maanaam tee rek jigéen mën na la ko. Man Yande Savage suma jarbaat la, non dama juum, du Yande Savage, Yande Taylo daf ma boole woon, daf ma présenté woon benn xale bu jigéen. Xale bu jigéen bi Italie la nekkoon, fàtte naa turam, xaw ma numéro am. Xale bu jigéen bi daal ma dem fa, wallahi tallaay ruubewu ma de. Bi ma toggalee mu xam sa, xam nga mu xam sa xaw ma ci woon lu mooy sotti suukar def meew nii. Mais xale bi bi ma toggalee mu xam sa, billaahi damaa fanaan. Parce que dama lekk ba suur, ma bëgg a toogaat pour xiif lekkaat. Xaw ma woon ne mu xam sa dina am banaana, xaw ma woon ne dina am yim am nii. Sérieusement ma fanaan ba bër set ngir mu xam sa rek a taxoon ma fanaan. Saa yu ma xiifee taman ñi ma xam-xam ne lekk yooyu laa bëgg quoi. Dafa am orange, très bien. Yow mii mën nga togg de, yow mii wax orange mën nga togg de. Man musuma xam loolu ci mu xam sa.
Damay lekk loo xam ne musuma ko lekk ci mu xam sa ñu xaritoo. Bi muy ñibbi Italie maa ko daggal bii. Am ñoom muscade, am banaana, man musuma gis lii ci àddina. Fromage, yéen nii yéen mën ngeen togg de. Raisin, man daal man xam nga wallahi man dama foogoon ne mu xam sa sotti nii la mu tàng rek nga dema, man xaw moo ne, mais kii bi ma toggalee mu xam sa bi. Laa ilaaha illallaah. Xaaral ma woo, xaaral foog naa ki ma booleeg moom, xaaral dinaa lijjanti kii, foog ma lijjanti ko après live bi. Man xamatuma anamu, xamatuma fu mu ne, wallahi xamatuma ko. Waaye kii mën na mu xam sa wala cettt. Dee leen jàng togg. Waa toqal na ci essence. Dee leen jàng togg. Gis ngeen jàng togg, mën togg dafay tax seen jëkkër du lekk fen. Am na ñoo xam ne wallahi seen jëkkër du lekk fen. Man moom bu ma amee jabar bu mëneeg bu mënul du ma lekk-lekk kenn ngir sagal suma jabar. Man moom kenn xalaatut ko. Bu naqaree dinaa lekk te naan ko mënoo, di ko encourager mu mën, mais du ma lekk fen. Xanaa xamoo lekk ci kër jàmbur yi bàyyi sa jabar du sagal sa jabar. Man duma ko def. Man mëstaa takk jabar joo xam ne balaa ma koy takk la ma ne mënuma togg, ma xam ne mënta togg ma takk ko. Benn bis ñànkatang laa ko toggaloo mu def ko lu mel ni sombi. Waaye bàyyi sa jabar di lekk-lekk jàmbur, déedéet, d'accorduma ci. Man de buñ may may lekk suma jabar moo fi nekkul wala aw ma jabar, ci laay ñaan. Waaye suma jabar ne fi bugguma lekk ku Yàlla bind. Sak la, sutura la ci sa jabar, motivation la ci sa jabar. Waaye jigéen bu mën a togg am na ku ko dàq togg. Waaye man de suma jabar a dàq togg mboolem jigéen. Sak la nag. Waaye nga togg waañ ba pare sa jëkkër teggi woo sëram ba pare, jigéen ñi dañ, góor ñi dañu réew, dañuy toog di woo seen sër ak seen jabar xarit. Waa mais mon amour, loo togg tey? Yow it jeeg bu ñàkk fayda bi nga lëgër lëgër jërali ko lekk. Pour lan? Man jigéen suma kër lekk du fa dugg, lekk du fa dugg. Bu lekk di dugg maa feebar wala maa amut envie, maa lay wax fooy commandé nga commandé indi ñu lekk. Waaye lekk beneen jeeg suma biir kër. Weeru koor daal mën naa koo maye, ndax Yàlla moo ne neen nangam nangam, xam nga yàkkante yooyu, yàkkalante yooyu nga xam ne teraanga la, bañu ma ko. Waaye di may suma jëkkër lekk, xaritoog sër rek lu kenn xamut. Téyel sa lekk sa kër. Bu ma toggee sombi sax na lekk sombi bi te sagal boppam. Àdduna sutura rek la. Da ngeen xam lu ma ndékkee, man dama xam lu ngeen ndékkee. Biir day wax. Yéen tamit bu leen ma sonnal. Seen jëkkër yi topp neen cafétéria yi, seen jëkkër yaa ngi ci restaurant yi, seen jëkkër yeeg numéro livreur rek livreur lekk, mel ni yéen du nekku leen ci kër gi. Saf leen loxo waay. Beneen bi, balaa ngeen di sëy jàng leen kattante. Waxuma dem leen kattante ji, waxuma loolu. Waxuma dem leen ñu mosal leen koy, déedéet. Waaye da ngeen war a jàng kattante balaa ngeen di dugg ci néegi sëy. Xanaa xamoo ñàkk katt tax na sa jëkkër tegu la place wala bana la ñàkk mën kattante. Yow doo waxtaanee kattante, doo dem fu ñu koy waxtaanee, sa yaay du la wax, sa baay du la wax, xamoo ci dara, mënoo juutu, xamoo nu ñuy juutoo, xamoo koy nuñ ko war a toppatoo, nga dem rek tëdd. Wu yaay yaa ngi may gaañ, génneel ay di daw naan koy dafa métti. Bul fàtte ne sëy ngay def, sëy mooy katt, da ngay kattante ji mais légalement. Jàngal katt nag. Da nga bëgg doom te katt la ko mën a jox, jàngal katt. Balaa ngeen di sëy da ngeen war a jàng tëddante, xam préliminaire, fan ngay dooree, noo koy defee, fooy njëkkee, fooy mujjee, koy bu duggee di métti wala borom koy bu gudd bu lay laal, noo war a mën a réserver sa bajo bi ba du la gaañ. Am na ñoo xam ne boo leen bàyyee sa bajo bu ñu la jëmee sa naq bi la jëm. Su boobaa da ngay yëkkati sa ndigg li nii, wàccee koy bi ba pare écarter tuuti, kepp ko, lu koy gudd gudd du la gaañ. Système la.
Boroom koy bu gudd doo ko bàyyee sa bajo mu rey la waay. Am na système booy jël du ko def. Da ngeen war a jàng katt mi, jàng nan leen war a kattante balaa ngeen di sëy. Toog fii naan ay yow kii ñaaw na làmmiñ de, yaa ma gën a ñaaw jëf. Yow mi war a def taati neen ñu lay tëddee, ak yow mi def taati neen tëddee góor, même suma jàmm. Damaa ñaaw làmmiñ, d'accord, yow nga ñaaw jëf. Yow wàllum katt amut lu ci ñaaw, loo ci ñaawal mu ñaaw. Leen ñu jàmm, boo bañee ku ko wax it dinga ko def. Léegi nag ku dem ba gisante góor goo war a takk wala góor gu la war a takk ay weer wala ay semaine, demal nga jàngi laalante. Man damay jàngale laalante, ah, heure bi 50 000 laa koy jàngale. Ma jox la audio bi su ma paree, wax la nooy def yëpp. Dama lay laaj sa yaram ba nga xam lépp loo xam ne yow moom nga bëgg, wax la nooy xamee sa yaram, jàngal la nañuy laalante. Boo demee sëy koo téye mu dee. Damay jàngale kattante privé, du ay groupe ak nangam, man ak yow rek la ci téléphone bi. Ma laaj la, wax la nga xam sa yaram, ma wax la point faible góor, fan nga war a laal, foo warta laal, noo koy laalee. Boo demee ñu jébbale la mu métti, nooy def ba du la gaañ. Loolu yëpp dama koy jàngal xale yi, parce que seen ndey jàngaluñ leen ko, seen bàyyi jàngaluñ leen, ngeen di tëñëx tëñëxi rek. Te da ngeen ko war a xam. Ñaata jigéen leen jébbale ñu yàq leen seen bisu jébbale ba laalante neexatul ci ñoom, parce que dañ leen gaañ-gaañ bu ëpp. Loolu yëpp erreur bi waajur yi la. Doo jur doom ba mu màgg nga dem ci jàkka maye ko te waxoo ko kattante, te yaa ko gën a xam. Yow mii ndeyam yaa ko gën a xam kattante, yow mii bàyyam yaa ko gën a xam, te doo ko wax. Bàyyi ko rek te naan ko muñal muñal. Waa koy nag moom nu mu ci war a def moom. Dafa am benn jamono ñaari jëkkër ak jabar jotee, ñu dem ci payi pour ñu àtte leen. Imaam toog, naayib bi toog, noddukat yi toog, ñëpp toog. Ñu ne jëkkër ji lan la? Mu ne li mu bëgg duma ko def. Ñu ne ko waxal, mu ne dama ko rus a wax. Jabar ji lan la? Mu ne dama koy maccal te moom duma maccal, ne day wasifa, ne gémmiñam bi wasifa du ci maccee koy. Payi ne tekk ba mu yàgg ne dem leen régler seen problème, waxtaan leen ba jubu. Biñ génnee, imaam bi ne naayib bi nu xale yi xamee maccalante? Naayib bi na ko moom a jaaxal, pour man lii ci néeg bi rek la yem, ku ko xamal xale yi? Noddukat bi na leen niñ ko xamee rek la ko xale yi xamee. Ça veut dire que li ma bëgg a message bi may joxe mooy waaye jur lu mu yiw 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 yiw, bu dee sa yaay la xam na góor, bu dee sa baay la xam na góor, bu dee suma baay la xam na jigéen, bu dee suma yaay la xam na jigéen. Waa lan moo tax suñ baay ak suñ yaay mënuñoo toog wax ñu laalante? Boo ma rusee boole ma ak suma bàjjan mu xamal ma ko. Waaye ñun duñ ñu xamal dara, dinañ leen yar ci beccu, yar leen ci togg ak lépp, mais duñ leen préparer ci kaw lal ba. Te lal ba mooy the most important part ci sëy. Def ko sujet tabou, te jëf ju du tabu. Wax ñu naan noo rafetul, rafetul ba pare nga yi muur sa doom jox ko góor mu katt ko, yëpp ko ci oto boole ko ak bàjjanam, ñi lalal ko malaan pour mu kattante, te nga ne waxal ko laalante rafetul. Waa man damay jommi wala lan? Yow sa doom yaa ko jox malaan, yaa ko sang, boole ko ki bàjjanam, yóbbu ko ci néegi góor pour ñu katt ko, te naan ko tëddal jox ma ndaw li, te nga ne doo ko waxtaanal laalante dafa ñaaw. Man mënuma comprendre di. Non, su ma xeetu dëgg nag moom kenn mënu koo weddi. Yow yaa am sa doom ju jigéen, góor ñëw nga may ko ko ci farataak sunna, laaj ko warugar, nga sang ko bam set, ponkalu jigéen ngeen tim ko di sang, gis taatam yi, loolu moom amul problème. Jox ko ay bàjjanam, oddal ko malaan bu weex, lalal ko lu weex, tëddal ko, indi jëkkëram dugal ci néeg tëj. Loolu moom rafet na, mais waxtaanal ko. Bu góor tëddee sa kaw nga soddu nii nga war a def, loolu moom tabu la, dafa ñaaw. Finalement naa fekk gi gis ngeen ni ma ko exposé. Gis ngeen ni ma exposé naa fekk gi. Jàng leen laalante, nga xam sa anatomie, nga xam sa sexualité. Koy bu dugg la nee xam, baaraam moo la nee xam, Ay weena la, sa sexualité da nga koy xam. Gis nga boo xamee loolu, nga xam sa génital, sa lëf li ci boppam fan moo neex ci sa lëf li. Am na ñoo xam ne seen coppare neexul, day métti wallahi. Am na ñoo xam ne ci kaw lëf li moo neex, am na ñoo xam ne ca biir, am na ñoo xam ne ca biir a biir moo neex. Sa génital da nga koy xam, da ngay xam sa lëf li fan mooy neex. Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Gis nga jigéen bu xamee yaramam, xam nu muy bégalee boppam rek, day xam nu muy bégalee góor te day yomb. Lii nag man Cheikh Ahmed Cissé dama koy jàngale. Dama koy jàngale bu baax a baax. Man fan yële am na jànk boo xam ne dëkk Tuuba la dëkk, daf ma woo dama sëñ bi maa ngi lay ziar, ma ne ko delloo ziar, mu ne ma man de dama lay topp, wax yi de ziare na waaye den ma may ab kilifa fii te ma bëggoon daal nga xelal ma ndax man suma baay kilifa la, suma yaay dafa gaañoo. Ma ne ko amul benn problème, ma dimbale ko taxawu ko. Bam demee tey toog na ci sëy ba. Léegi imaginel jigéen bu yaayam gaañu, papaam nekk kilifa, amul kenn ko wax ak moom, yóbbu neen ko mu jàngi, ñëw na may neen ko jëkkër, xamul dara. Xanaa xamuloo lii moo tax boo demee Touba, dem Tiwaawoon, dem Medina, seen jigéen ñi lañuy tas sëy kenn tasu ko ci Sénégal. Yéen ñi ñuy wooyee caga nii doomi sëriñ si, seen sëy yee dàq tas yéen seen bos, ndax yéen au moins exposé ngeen, xam ngeen tuuti, ñoom xamuñ dara, fi ñu toog rek leen toog, boole koog rëy ak sëriñ ak diis ak fuuy, jàpp ne ñoom sëriñ leen. Te jigéen lu mu mën a doon jigéen rek lay doon. Boo jàppewul sa bopp jigéen, jël sa santu Mbàkke beeg sa sant Ñas beeg sa sant sig yi yenu ko, di nga ko yenni, di nga ko yenni de, di nga ko yenni de. Kon noog li ngeen war a mën a def mooy xam leen wàllum sëy, xam leen wàllum kattante balaa ngeen di sëy. Balaa ngay sëy war ngaa miin sa yaram, war ngaa xam sa yaram, ndax nga préparé ne da ngay dugg ci sëy. Boo demee fekk ñu fekk la vierge mu gën a neex, bu ñu la fekkul vierge loolu la Yàlla dogal. Jigéen ñu bari dañuy naïf ci wàllu sëy, te li gën a garaaw ma wax leen ko, jànq buñ fi waxalut sëy, gis nga buñ demee ba takk la, billaahi wallaahi talaay sa fit bi day dem, danaan rës. Xam nga looy xalaat première kattante li nga ci dégg rek mooy métti na, den lay traumatiser. Léegi fit boobu di dem mën na tax nit ki du bëgg sëy. Ñaata jànq leen maye ñuy daw seen jëkkër te fekk nopp neen seen jëkkër yi. Yéen ñii amul kenn kuñ ci maye nga nekk vierge te bañ la dugalee ci néeg bi tiitoo, da ngay tiit. Gis nga nag bu ñu waxoon na yow psychologiquement, dalal sa xel, wan la ne koy amul kum rey, lu mu rëy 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 boo tooyee bu naxantee dina dugg. Góor gi ñu wax ko nan la war a laalee, kon duñ fi def vierge kenn di xaar malaan gu def deret. Yéen xam ngeen ne yéen gel yii da ngeen di waaxu dugg seen néegi far, ngeen fóonante maccante bañ tëddee leen te deret du génn wala toqee génn, ngeen dem seen yoon te dara du xew. May leen ñu jàmm. Ay dara yi yëpp cinéma la rek. Vierge du deret, virginité dafa mel ni sperme lu weex tàll la, fu mu taq dootul set. Bu doon deret rek mooy virginité, dereti ganaar ak dereti nit ku ko xàmmee dëmm nga. Virginité benn toq-toq bu ndaw la lu mel ni lu weex. Nii la demee. Gis nga nag ñàkk a xam laalante tax na sa jëkkër tëddee la nga toog weer doo ñemee laalante, parce que saa yu la dugalale mu métti. Am na ñu sey 2 at laalante neexut ci ñoom, am ñu sey 3 at laalante neexut ci ñoom, am na ñu sey ba am ay doom musu ñoo daanoo, xamuñ lu ñuy daanoo, xamuñ luy daanoo. Am na ñoo xam ne ba tey nii laalante daf leen di neex rek, waaye neex gi ci ne bam jaral nit ñi dee xamuñ ko, daf leen ump. Loolu dara defoo ko lu mooy ñàkk a xam kattante ak ñàkk a xam sa yaram képp moo ko def. Su lii may wax ni problème la ci société bi, jigéen ñaa ngi koy dund, jigéen ñaa ngi koy dund. Laalante tuuti moo ciy neex, Mais ñoom seen bopp dañuy toog naan waa lan moo neex ci laalante. Nit ñi dinañ wax ñu déglu, tëdd dina jot ñu tëdd nga laal leen, mais ñoom xamuñ sax lu neex ci laalante, xamuñ ci dara. Ñii dañ leen xarafal moo ko def, ñii xarafaluñ leen, copparet manqué wul, dara manqué wul. Ñàkk a xam seen yaram ak ñàkk leen a jàngal kattante képp ko def. Ubbi leen seen tànk yi ngeen jël seen téléphone yi snap seen bajo yi, xool ko bu baax, xool ni sa bajo bi mel. Xoolal ron copparet bi, xoolal copparet bi ni mu mel, xoolal copparet bi ci boppam, xoolal paxi bajo bi, biir bajo bi, entrance bi. Am na lu ñuy wax hymen, ci biir bajo la nekk. Soo ko ubbee gis ko rek, yow sa bajo bi dafa gàtt. Boroom koy bu gudd bu la juutalee mën na laa gaañ. Su xóotee luñ la jox nga jël. Biir bajo nag, copparet baag lëf laag pax beeg xonqal beeg li wër copparet bi yëpp, benn bu ci nekk ak la muy def ci laalante. Benn bu ne danga ko war a xam sa yaram bi. Benn bu ne danga ko war a xam. Waaye yéen da ngeen di judd ba màgg du ngeen mës a gis seen bajo bi. Danga war a miin sa bajo bi, xam sa bajo. Ubbil sa tànk yi ba mu sës, nga jël sa vidéo taf ko ci vidéo, xam sa bajo nu mu mel. Yenn saa yi seen kàpp yi xerendellali day am lu mel ni xar-xar, day xonq cur ba mel ni lu gaañu. Da ngeen di teg seen ring light, juutu caméra bi, ubbi seen kàpp yi, xool seen taat yi, xar-xar boobu ndax am na tilim tilim wala toppatoo leen daal seen taat yi. Lii may wax ni du réew, du xamadi, du ñàkk jom de. Maa ngi leen di wax xam-xam bu leer nañ boo xam ne daf leen di dimbale. Fotool sa taati, vidéo ko, xool ko, bu ko yónnee kenn, seetal sa bos ba xam sa yaram. Ndax sa coppare dafa dijj, ndax dafa rëy, ndax dafa gudd, ndax dafa gàtt. Ron copparet beeg copparet bi ndax am na espace. Espace su bajo bi boo ko ubbee noonu ngarale, da ngay gis ca biir ax ga li mel ni làmmiñ wala doo ko gis. Sa bajo bi suuf la ëppee wala kaw, côté yi ñoo ëpp wala. Xam nga am nañu sa bajo bu ëppee suuf, maanaam yàppi bajo bi lu xonq lool bu ëppee ci suuf, buñ la juutalee ngay yëg neex-neex. Bu ëppee ci kaw, buñ la tëddalee ngay yëg neex-neex. Léegi nag bu ëppee ci kaw, yow bëggoo juutu, bul gaaw a juutu, tëddal. Bu fekkee boo xoolee ubbi, yow ni nga war a laalante mooy ac sa tànk yi ca kaw, mel ni ku daanu. Yaram boo ko xamee rek xam ban position moo lay neex. Moo tax ñun nandite yi lu ñuy njëkk a def mooy écarter sa tànk yi, ubbi la, visionnaire la, xool la. Buñ la xoolee ba pare dinañ xam ban façon bajo nga am, ban genre copparet nga am, dinañ xam nañ la war a daane. Góor dëgg da ngay superviser terrain bi avant ngay football. Nga xool gazon bi ndax baax na, xool axe central bi, xool camp yi bu baax. Gisoo joueur yi ñoom Mbappé balaa ñuy jouer dañuy ñëw ci gazon bi xool ñax mi. Maanaam nandite dëgg faaw nga xool terrain bi, observer ko, def inspection terrain bi ba pare door a ñëw football. Mais ñëw rek fay lampe bi lëndëm kërëng kërëng, da ngeen loolu match gumba la, arbitre ngaana, yow tamit du baax. Il faut inspection d'abord, il faut superviser d'abord avant tout. Sëriñ bi gis nga ni ma ko watee, dama ko dabalaa sax. Wuya oh dëgg la, dëgg la. Hey, bu ci teg sa loxo bi, bu ci teg sa loxo bi. Macha allah, macha allah, dabalaa bi jaar na yoon, yàlla nga gudd fa. Numéro Wave ba tey boobu la wala du boobu?